Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
فجاءني بما به فجانا باق مميت والبقاء جانا. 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 قولي قول يخجل المرجانا ودر والياقوت والسجانا للواحد القهار من لبانا. كوني له حمدي بما استبانا. الحمد لله الذي أحتانا الحلم والحمل والأوطانا. له شكري وكفى الشيطان كفاية الباقين ما أعطانا. حمدت حمد الحامدين لنا بالقلب خالق الورى مولانا. محى الفرا وذحذح الفتانا وذكره الحكيم قد آتانا. دعوته وقبل لي ألانا قلب الذي حسدني فلانا. لأوقط بي ورم شانا.
Ñu ngi leen siyaare bu baax, di siyaare bokk yëpp, di am mbégte ci jataay bu am solo bi nga xam ne Yàlla dafa daje tey ñu ñëw ko fii ci kër Serigne Abo Fall, ci bis bi nga xam ne moom la ñuy defal seen waajur wa di Alxaaji Modou May Fall. Yàlla dogal nag ñu jaar ci kër gu mag, siyaare Serigne Yoro mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Babacar Fall, waaye nag siyaare Serigne Ousmane Fall mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Modou May Fall ak mboolem ay rakkam. Di leen siyaare ñoom ñëpp, di yëkkati nuyoo bi di ko teg ci seen loxo, di ko jox Serigne Abo ngir mu joxal ñu ko kilifaam yu tedd yooyu. Di siyaare bu baax it soxna Khady Fall mi nga xam ni moo mag ci kër Serigne Boubacar Fall ak mboolem ay waa këram, muy Serigne Bàcc, Serigne Jili ak soxna Mame Boussa ak seeni rakk yëpp. Niñ ko defee rek, ni ma leen ko waxee noonu la. Bis bi moom ñoo ci bokk yam ñun ñëpp, waaye nag dañoo am mbégte lool ci fekk nii nga xam ne noonu lañ koy defee, ndax biñ jaaree ci kër gu mag liñ fekk fii rek lañ fekk, te liñ fekk foofa moom lañ fekk fii. Ñu ngi fekk fii Serigne Abo ci di ko am solo nag, di kuy góorgóorlu, ndax dégg ngeen xasida yi noonu muy ñu koy yëkkatee, noonu lañ koy durusee. Fekk nañ ñu ubbi fulkul mashhun ak alquraaniya di ko jàng. Fekk nañ it ñu ubbi alquran ci boppam, kaamil bi, di ko jàng. Te loolu yi nag bisu fàttali ko ak ñaanal kilifa dara ëpp ci solo loolu, ndax ñaan moom buñ ko waxee mooy def tawasul sa suñ digg ak suñ borom mi nga xam ne mooy digle ñu ñaan ko. Ñaan ko nag, ñaanee ko ci alquranul karim ak xasaayid yi nga xam ne Cheikhul Khadim moo ko tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ay julli ak i ñaan ak i am daax. Dafa naa ne loolu mooy bunt bi. Ba tax na kon ñi ngi ñaanal Sëriñ Abo bu baax a baax a baax. Lii mu def ren, Yàlla na ko def ay ati at at tañ fekkee ko te teewe ko ci barkeb Sëriñ Touba, ci barkeb maamam yu baax yi nga xam ne ñoom lay liggéeyal ak baayam ba nga xam ne moo tax muy def bis bu mag bi, ànd ko njabootu Sëriñ Modou May Fall gépp. Ba tàmbali ci Cheikh Ousmane ba ci gone yeeg ñëpp, ñu ngi leen di siyaar te di leen ñaanal tey jokk bokk gi bu baax a baax a baax, ndax liñ xam ci ñoom mooy rek ne ci ndigal ak def lu baax. Kàddu yi nga xam ne sëñ Abo sàkk woon na ko it, xam naa dafa baax rek, waaye am nañu ko gën a man. Bis yu mel nii nag, liñ ci fàttaliku mooy Jikkoy boroom Alaaji Moodu dey, xam naa ni liñ jot a dund ak moom, mosuñu koo dégg muy kuy jàmbat wala muy kuy xañ kenn lennam. Ku rafet jikko la woon, te loolu moom mooy li nga xam ni moom lañ taggee ku baax ku ne. Ndax ki gën ci mbindeef yi kat, ba ko Yàllay tagg, tagg ko ci askan, te kenn gënu koo askan, waaye dana ko woon: "Wa innaka la ala xuluqin azim." Moom ci boppam mu waxal boppam ni: "Innama bu'istu li utammima makarimal axlaaq." Makarimal axlaaq nag da caa bokk jéggale ak jéllale. Waaw, waaye nit moom bu fekkee lépp luñ la def nga man koo fayu, loolu bu boobaa makarimul axlaaq duñ ko sént ci yow. Ndax faafu wasfahu la suñ Borom waxoon. Alxuraan yi wax ñu ni njëggal mooy solution bi lépp, te loolu bari naa lu ma koy wax. Ndax ki la gën a noonu tey, bu fekkee lu mu la mën a def doo ko topp, boo ko jéggalee rek, bu yàggee day mujj nekk sab xarit. Te loolu du waxi kenn, waxi Yàlla. Idfa billati hiya ahsanu fa ida allazi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun xamim. Waaye nag daa yombut, ndax wa maa yulaqaaha illa alladina sabaru wa maa yulaqaaha illa du hazin azim. Yàlla dañuy xamal ni njëggal mooy solution àdduna. Nee na ki nga xam ne dalaa topp di la tooñ ak di la def lu dul noona, man Yàlla mi bind lépp te xam ñépp te xam lépp, fekk lépp, xam tey ak ëllëg, la ma la wax ni boo bëggee loola jeex tàkk mooy ku la tooñ nanga ko baal. Te Seexul Xadim mii yaakaar day da daan wax ni bu leen tooñ kenn, te ku leen tooñ leen ko baal. Te loolu bu ngeen ko xoolee mooy justice ak tolérance, maanaam maandu aku xajoo. Ñaari yëf yooyu nag buñ ko dundee ñun ñëpp ci suñu diggante rek, maanaam jàmm day daal di régner ci àdduna bépp. Ndax kat danay faral di wax ni conflit boo fi seen ci àdduna weesuwut kuy tooñ wala kuy fayu ak tooñ. Bu fekkee ñaar ñi ñëpp nag fexe nga ba doonoo ci kenn, àdduna day daal di jag. Coow lu mu rëy rëy weesuwut ku jàpp ne dañ koo tooñ ak ku jàpp kuy jéem a fayu tooñ guñ ko tooñ. Su ko defee nag, bu ñu fexee ba ñoo ñi ñaar, ñun murid yi nekkuñ ci kenn rek, bu boobaa dañu daal di am jàmm. Kon maa ngi koy fàttali sama bopp, di ko fàttali bokki jullit yëpp, rawatina bokki taalibe yi. Sëñ Tuubaa daal lam nekkoon lu leer naññ la, mooy lan? Wa kullu man shatamani aw laama fa hab lahu tawbata wastislaama. Képp koo xam ne sax damaa ŋàññi man Cheikhul Xadim, man Yàlla maa ngi lay ñaan, waxuma waxu nga alak ko de, waaye maa ngi lay ñaan nga may ko mu dem ba tuub loola. Ndax ku ne xam ne ŋàññi waa ju baax day tax a loru. Waaw, waaye gis nga sax ñaanalu la nga loru wala mu bàyyi la noonu, waaye dalay ñaanal Yàlla sax Yàlla may la nga dem ba tuub loolu, ndax loraanga ja mën a nekk ci tooñ waa ju baax, rawatina ko toon Seexul Xadim ba ñaan. Loolu nag war nañ ko royee ci moom. Defe naa yi ñuy tontuwanteeg yi ñuy defante ci biir ak yëpp, dara tollu ci ni li ko tubaab yi defoon te defutoon kenn dara, te gis nga lam leen wax. Waaw, afawtu li wajhil, afawtu anil aadaai turran li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan lastu adfa'u. Kon nag loolu war nañ ko ci royee. Tooñ gi ñu ko tooñ, ñun amuñu genn tooñ gu ko gën a jege, te teewul dafa teg, dafa jéggi lépp ba dajale àdduna ba tiim ñëpp te di leen dimbale. Ca la demee ba fàtte tooñ ga ak bañ ko toppante, tax mu wax ni: yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jami al wara yaa hadin rada. Dama jëlele sax ñaanal jullit ñi, waaye dafa dem ba mbindeef yëpp mu di leen ñaanal, te mbindeef yi defe naa tubaab yi ci lañ bokk. Kon nag loolu daal xam naa ne buñ ko jëlee comme bind buñ fàttalikoo ci bis bi, nga xam ne borom bis bi noonu la meloon. Alaaji Moodu May kenn mosu koo dégg ak kenn, kenn mosu koo àtte kenn. Bëggoon na ay rakkam te jàppale leen, fonkoon na njabootuk sëñ Boubacar Fall gépp ak bokk yëpp. Kenn mosu koo dégg ci lu dul lu baax ak def lu baax. Loolu it njaboot gi ñi ngi ci, ñi ngi leen ci soññ. Sëriñ, ñi ngi ñaan Yàlla yéen yi ngeen am bay taxawal bis bu mel ni, Yàlla na leen ci Yàlla defal lu kawe taw seen jot. Waaw, loolu daal mooy liñ ci doon barkeeloo, di jégalu ñëpp te di leen balu xaq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi ni seetaan ak di ñu déglu, Maa ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Man maam Cheikh Ibrahima Sarr, di doom ci Sëriñ Mor Diarra Sarr, moom Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, ak soxna Xadijatu Mbàkke, moom Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke, moom Xaadimu Rasuul. Dañu ñëwoon nag tey fii ci Touba Ndindi, ci quartier bu ñuy wax Tawfeex, ci bis bi nga xam ne moom la Sëriñ Abo Fall moom sëñ Modou May Fall amal, di ko def année bu nekk, muy ay ñaan di ko jëmale ci way juróom Alaaji Modou May Fall ak maamam Sëriñ Boobu Fall. Ñëw naa fi nag ci turu ndigal. Kon balaa may andi cant yi ak ñaan yi ñi ma yónni, ñu andi leen rek nuyoo ki nga xam ne moo fi toogal yoonu murit, di Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, moom Cheikh Mouhamadoul Bachir, di xalif général des mourides. Ñuy ñaan képp ku dégg sunu kàddu wala nga gis sunu jëmm, na nga wax Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér, te Yàlla defal ko ak bëggam, ba lim yéenee liggéeyal Cheikhul Xadim mu def ko nam ko bëggee te ànd ko ak moom. Kon ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko nuyu, di wax ne Sëriñ Abol Baraka moo fi, moom mi nga xam ne moo fi toog toogaa yëpp Cheikh Mouhamadul Fadil Mbakke, te mat ko sëkk nag. Man it maam Cheikh maa ngi sàkku képp ku dégg sama kàddu, maa ngi di ma seetaan ci image bii, na nga wax ne Sëriñ Abol Baraka moom Cheikh Mouhamadul Fadal yàlla na fi yàgg lool lool te wér, ba moom itam li nga xam ne yéene na ko liggéeyal Cheikh Mouhamadul Fadal, sunu boroom defal ko ko te ànd ko ak moom. Di ñaanal tam njabootu Cheikh Mouhamadul Fadil bu góor gi ak bu jigéen, ñoom ñépp suñu boroom defal leen seen bëgg ci barkeb seen baay Cheikh Mouhamadul Fadal. Ginnaaw loolu nag, soxna Xadijatu Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fadal daf maa yónni woon fii ci Sëriñ Abo Fall ci bisam bii. Moom sax mu daan ñëwal boppam, waaye ni nawet bi demee ak tooyaay bi ak xat-xat yi moo tax mu yebal ma, ne ma soo demee nga xamal ko ne ko maa ngi koy sant cant goo xam ne cant gi am na fu mu tàmbalee waaye amul ab yemukaay. Nee na cant gi itam mi ngi koy biral ñi nga xam ne ñoom la bokkal sëñ Modou May Fall, ñoom ñépp di góor di jigéen, ndax ñoom nee nañ amuñu lu dul sëñ Fallu, te sëñ Fallu amul sëñ Tubaa, kon ñoom ci biir sëñ Tubaa lañ nekk. Nee na kenn ku ko ci gis mbaa nga gis njaboot sëñ Fallu, jox nga ko wàccuwaayam. Moo tax nag nee na mi ngi ñaan ci barkeb Cheikh Mouhamadul Fadal, lépp loo xam ne ñaan nañ ko fi, yàlla na ko Yàlla nangu. Bu ko nangoo itam, waajuram wa di sëñ Modou May Fall ak maamam ja ak waajuram yi ci des yépp, sunu boroom dafa leen ak njëggal ak yërmande, te it ak njabootam sa boroom barkeel leen. Kon daal ñu ngi santaat bu baax Sëriñ Abo, ndax moom ci wàllu boppam bi nu ñëwee fekk nañ ko ci alxuraan ji ak xasiida yi. Léegi nag la lim bi noppi, 12 kaamil alxuraan moom la ànd ak njaboot gi wàcce ko fii. Ba ñu noppee ñu teg ca xasiida googu nga xam ne ab diiwaan la, ñu di ko wax Fulkul Mashun. Ba ñu ko wàccee ba noppi, li ñuy wax diiwaanul quraaniya bi sëñ Tuubaa tënkee ay alxuraan yi, ñu teg ko ci. Ba mu noppee itam ñu tegaat ca beneen Fulkul Mashun. Ba mu noppee itam ñu tegaat ci ñaari kaamil alxuraan. Mu yéene nag ci jëf jooju Yàlla nangu ko, Nee na bu ko nangoo nag, nee na fu muritub Sëñ Tuubaa nekk, nee na mi ngi lay ñaanal Yàlla faj sa aajo, te it Yàlla defal la ak mucc. Ba nee na képp koo xam ne nar naa gàllankoor kenn ku yaakaar Sëñ Tuubaa, nee na kookee moom na am gàllankoor, waaye daal moom li mu yéene mooy murit yépp jariñu, murit yépp am lañ bëgg. Kon loolu yaakaar naa yéene mënta gën a rëy loolu, ndax innamal ahmaalu binniyaati te wa innama likulli imri'in maa nawaa. Jëf yépp yépp ñu ngi ko takk ci yéene yi, te jëf ju ne, yéene ju ne, maanaam cam su ne la mu yéene moom lañ koy fay. Kon man talabal amra wajada wajad, képp koo xam ne yaa ngi sàkku mbir, farlu taa bàyyi, bu yàggee nga am ko. Man qara al baaba walaja walaji, képp ku ñëw ci buntu di fëgg di soow taa bàyyi, bu yàggee ñu ubbil la. Kon soxna si sant na, waaye sëñ Abo itam sant na mboolem ñi dikk ak ñi nga xamante ne yéene woon nañu dikk te dikkuñu. Di sant itam ñi mbokkal sëñ Modou May Fall gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Mi ngi may xamal rek, nee na am na taalibe boo xam ne ma nga ca Italie, da ko woo fëgg bunt bi, yónnee ko 40,000, ne ko nag sa bis bii de xam naa ne bu fi Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke nekkoon, maanaam dana ci jëf. Nee na 40,000 yooyee nag jëfal naa ko Cheikh Mouhamadul Fadal. Te it alxuraan dafa wax ak yonent bi ne ko: "Wa ammaa bi nihmati rabbika fa haddis." Su ma defalee xéewal, dee ko waxtaanee. Te alxuraan nee na: "La in sakartum la asidanakum", bu ngeen ma santee ma dolli. Kon sëñ Abo nee na képp koo xam ne jëf nga ci ab dërëm wala ñaar dërëm wala junni wala nu mu mën a toll, nee na Yàlla gis na ko, yonent bi gis na ko, sëñ Tuubaa gis na ko, sëñ Fallu gis na ko. Nee na mi ngi ñaan nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ni ñu koy waxoon, gën fee yàgg ba mu àggale ay yéeneem. Sëñ Aboom, sëñ Fallu ak njaboot sëñ Tuubaa gépp, bàyyiwut kenn, saa borom yàggal leen fi. Kon nag maa ngi wàcc sama kàddu di wax asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Kon sëñ Saliou Niang, donte ñaari baat la rek nga tëjal ma ko.
Jërëjëf sëñ Cheikh, jërëjëf. Ñu sant bu baax a baax ci teewaay bi ak fekke gi nu fekke bés bi ak fekke gi nu fekke soxna si yable fi. Kon day mel ni ñun ñëw gi nu fi ñëw, tase nañ feek soxna si yéene, waaye tase nañ feek moom i tamit ay tànkam ak jëfam. Mu yebal fi doomam sëñ Cheikh mi, mooy muy wëlla réew sëñ Abo, mu ñëw fi ñëwin anam mu rafet, anamu pësteef, anam boo xamante ni wax dëgg Yàlla, dalloo na xel ci bis bi, ndax xewle gis fi doomi Sëriñ Fallu, gis fi sëtu Sëriñ Fallu, loolu tawféex la. Ak kàddu yu rafet yi nga xam ne moom la ko laytaaye ak kàddu yu yéene yi, ñu ngi sant bu baax a baax ci loolu. Di sant sëñ Abo mi tamit, di sunu wëllëre, doon ku baax, ku am pas-pas. Moom jàpp naa ne kuy ànd ak moom ci pas-pas ngay àndeek moom, te pas-pas bi nga ànd ak moom mooy pas-pas bi mu nekk moom ci la lay xëcc, mooy bëgg sëñ Touba ak fas yéene koo liggéeyal. Yéene ju rafet ji nga xam ne yéene na ko jullit yépp, waaye rawatina taalibe sëñ Touba yi, ñu ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla àggale. Sëñ Seex it kàddu yi mat na lool, wax dëgg Yàlla mat na lool, kàddu yu rafet la yoo xamante ni indaale nga darajay soxna si, waaye indaale nga tamit kàddu yu mat sëkk. Kon Yàlla na ni Yàlla def ñu teewaat bis bi. Li nga ñaanal sunu kilifa tamit Yàlla na leen dal. Li nga doon wax léegi ci nawet bi it, Yàlla na ko sunu borom àggalee nii mu ko tàmbalee ci jàmm rek, ndoxam jàmm, te loolu sëriñ bi ñaan na ko ci. Kon waaw.
Maa ngi jégaluwaat ndax Cheikh Mouhamadul Mountakha kat keroog kuy ab taalibe wala ngay ab jullit wala foo mën a ne, kàddu yi mu wax dégg nañ ko. Mooy bis ni àllarba ji weesu ci la waxoon wax ji, suba la àllarba ji delsi. Lam ne kuy ñaan Sëriñ Tuubaa moo la dàq ñaan boromam. Waaye nee na ñaan gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa ñaanoon na ko boromam ak nangu ak ñàkk a nangu, loolu yitteelu ko ca. La ko ca yitteel mooy maanaam daal bàkk boromam ak toroxlu. Kon nee na mi ngi ñaan moom ci barkeb sëriñ bi, xam na ne nawet bi cate na, waaye sunu borom gàttandunu Loolu la ko waxee de. Ak ndox, akum ndox mu ànd ak jàmm. Xam nga maa ngi la ko wax léegi, sëñ Saliou. Man ne la ndox mi fi wàcc ginnaaw waxam ji, kër ga ma dëkk man 20 at yii, ndox mu toll noonu mosu faa wàcc. Waaye nag baatub salaama boobu mu andi, bu ko ci andiwutoon, ndox mi dana bari de, waaye man mën naa andi ay dégâts matériels. Waaye nag jàmm rek am, ndax ba alxuraan di wax nan yaa naaru kooni bardan ci sunu maam Ibrahima ca kàmbug sawaraam nga, bu fekkonte ni bii ne andiwutoon baatub salaama, sedd ba dana wàcc, waaye bu wàccee am na degré boo xam ne bu fa sedd àggee day rey. Waaye nag salaaman jooju mu wax ala Ibrahima, kon lépp lu mën a doon rek, waaye di ko ñaan ànd ak jàmm, am nañ ci yaakaar bu wér. Waaw. Kon la ca des ak kii kàddu moom borom bis bi nag, buñ ci àggee moom sëñ Abo Fall buy tëj di conclure dina ko àggale. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wa qaalu alhamdulillahi alladi sadaqana wa'da wa awrasana al arda natabawwa'u min al jannati haysu nashaa'u fa ni'ma ajrul haamiliina wa taral malaa'ikata haafiina min hawli al arshi yusabbihuna bi hamdi rabbihim wa qudiya baynahum bil haqqi wa qiila alhamdulillahi rabbil. Barkeb Sëriñ Bamba, barkeb Sëriñ Fallu, Sëñ Muntaxa Basiru ak njaboot Sëñ Tuubaa gépp, Sëñ Abo ak njaboot Sëñ Fallu gépp, murid yi, jullit yi ñëpp, Yàlla na ñëpp bokk am jàmm. Amiin.
Alhamdulillahi rabbi alamin. Wasalaatu wasalaam ala afdali rusul. Ñu fas yéene waxtaane si borom bés bi, tafsir Alaaji Mouhamadou May Fall. Sëriñ Abo, wax nga ma lu ma sawar ci wax si, ndax Yàlla dafa am tur wu ñuy wax Saboor, te sa baay ba dafa nekkoon muñaa kon moo tax ma wax ne kon ci turu Saboor wii di ci fàttaliku ne Yàlla moo waxoon ne doomu aadama, na ngeen jaamu Yàlla, na ngeen jub, na ngeen muñ, ba joxe ci àjjana exemple ne muñaa kon day am àjjana. Kon nag moom sa baay bi muñaa kon la woon, lépp lu mu yoroon, lépp lu mu yoroon wala mu xam ko, lépp lépp ci yoonu Yàlla la ko def. Masta nekk di dajale dara lu liggéeyal Sëñ Bamba Xaadim Rasool. Seex fa Mouhamad Fadilu liggéeyal na ko ba mu gërëm ko bu baax. Sëriñ Modou Bousso Mbàkke, ku ne xam nga ne, wala koo xam ni Sëñ Modou Bousso, xam nga Sëriñ Modou May Fall ca moom lam fa nekkee woon, liggéey, jaamu Yàlla, lépp lu ko sëriñ bi wax mu nekk ca, fu mooy ànd, ànd ko fa ak moom. Wóolu googu mu ko wóolu woon ak doyloo ko, mësta jël dara duñ ko joxut, mësta jéem benn cër lu buñ ko jox rek la fay jël. Kon nag xelam neexoon na lool ba nga xam ni Sëriñ Touba rek moo ko ñoroon, te xam na ne liggéeyal Sëriñ Touba, ginnaaw Sëriñ Touba weesu ay jawriñam ñi fi nekk donc ci nga koy mën a amee ci liggéeyal ko. Mu xam ak xasida yi, mu nekk nag di liggéeyal Sëriñ Touba ci wàllu woowu, lépp lu sëriñam ba wax mu nekk ca suba ngoon ba làq ay ngërëmam. Loolu moom képp koo xamante ni xam nga ko wala nga xam Sëñ Modou Bousso, war ngaa xam ne lii lu wér la. Liggéeykat la woon, lépp loo xamante ne mas la koo sant mu nga ca Touba Bogo ba Alié, fu ne ci Sëñ Modou May Fall nekk dafa ak moom di liggéey ak baayam bu baax ba Seex Aboubacar Fall, ba Yàlla may ko lam ko may ci ay ngërëm, làq na ngërëmal waajuram, lam ko santoon ne ko bu ma fi jógee na nga ma mottalil sama yéene ci saamu njaboot gi, jàppale leen, lam ca man def na ko. Kon am na ngërëmal waajuram. Kon nag Sëñ Abo, li ñuy wax rek gën a góorgóorlu. Wane nag góorgóorlu rek moo la war, parce que sa baay lii la bëggoon, jaamu Yàlla, liggéey. Ni nga ci nekkee nii nag, alhamdulilah, Yàlla na Yàlla xeeb dolli, dolli ko mboolem jullit ak waa kër gi, mboolem njaboot gi ak sunu kilifa yi ci kaw, li commencé Sëñ Yoro ba Sëñ Ousmane ak sunu kilifa yi nekk fii nii. Yàlla gën leen a sàmm, gën leen a yokk, may leen kàttan, may leen wér ak fan bu gudd ak wér-gu-yaram ak mboolem ku leen ko yéene ci barke Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul. Ñu sax rek ci liggéeyal Sëñ Touba. Sunuy maam kat ak Sëñ Touba la woon. Ñuy kon nañ nekk ak waa kër Sëñ Touba ba làq ngërëm yooyu ñu làq. Yàlla nañ Yàlla may ngërëm yi, may ko suñu njaboot, may ñu fan wu gudd ak wér-gu-yaram.
Saxal ñu ci jaamu Yàlla ak njub, barke Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Jërëjëf, waaleykum salaam.
Waaw, bisimilah, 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 bisimilah. Ñoo ngi nuyu mbooleem jullit yëpp, maanaam góor, jigéen, mag ak ndaw. Ñoo ngi nuyu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalifa général de Mouride. Ñoo ngi nuyu Sëriñ Abo Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Fadal. Ñoo ngi nuyu Sëriñ Yoro Fall moom Cheikh Aboubacar Fall. Ñoo ngi nuyu Sëriñ Ousmane Fall moom Sëriñ Modou May Fall. Ñun nag ay kàddu yi nga xamante moom la ñuy yëkkati rek, maanaam ci sëñ Modou May Fall lañ bëgg a wax. Sëñ Modou May Fall ak boole, sëñ Modou May Fall ak mbooloo. Sëñ Modou May Fall nag, maanaam ñu gën koo xam maanaam ci doomi Cheikh Aboubacar Fall. Bi nga xamante bi nii Cheikh Aboubacar Fall mi ngi fiy jóge, mi ngi fi bàyyi ay tuut tànk ñoo xamante bi ñoom ñëpp ndeysaan ay ndaw lañ. Sëñ Modou May Fall moo leen tette, moo leen yar, moo leen yiir. Kon boog yaakaar naa mbooloo googu loolu rek doy na ci sëkk. Ci beneen côté tamit, sëñ boo dama wax daal ni man naa ci wax ci wàllu sëñ Modou May Fall ak boole ak mbooloo, diggante moom ak Cheikh Modou Moussa Fallilou. Loolu boole kese moo taxoon mu doon ànd ak Cheikh Modou Moussa Fallilou. Beneen tamit am na ci kon naan maanaam sëñ Omar Bousso, maanaam mas na maa nettali daan ne sëñ Modou May Fall de dafa am ku demoon ci sëñ Modou Bousso Dieng, daan ni ko waa ña nekkoon ci sëñ Omar Bousso de, maanaam ñoo ngi doon wax ay wax yu jëmoon ci yow. Sëñ Modou Bousso Dieng ci wàllu boppam woo sëñ Modou May Fall bu ñëw, mu ne ko xam nga ñooñu? Mu ne ko ñoom de xam naa leen bu baax a baax. Mu ne ko ñooñe de sëñ bi li ma lay wax nii ay nit ñu baax lañ. Waaw, ay nit ñu baax lañ, ay nit lañ ñoo xamante bi nii maanaam musuñoo wax loo xamante bi nii lu jaar wala lu dul yoon la.
Auzu billahi samiil alim mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wahdahu wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'du. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xanaa ñu am ay kàddu yu tuuti yuñ ciy barkeeloo rek, ndax ki nga xam ne nii moom lañ fi fekk ci tey si muy sëñ Abo Fall, di sunu rakk, ndax ñun ñoo bokk baay. Sëñ Boubacar Fall mooy jur sëñ Modou May Fall, mu jur sëñ Abo mi. Sëñ Yoro Sadio moo jur sëñ Boubacar Fall, mu jur ma, mu jur sëñ Saliou Fall, mu jur sëñ Boubacar Fall mi. Sunu maam yi bokk ndey ak baay. Tey jii nag ma ñëwoon fii ci sunu ñaanu waajur gi muy sëñ Modou May Fall, ñu fekk ci sunu xarit, sunu rakk, sëñ Abo Fall, ci taxawaayam bu mat ak taalibeem, bëgguk Sëriñ Touba, tegu ci yoon. Ñu naw ko ci lool nag, ndax nit ku gëm li muy def la. Di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér rek, yal na Yàlla jàppal ko ay tànkam ba li mu bëgg a liggéeyal maamam mu liggéey ko ci barkeb sëñ Touba. Yal na Yàlla yokk fanam ak wéram. Xanaa di gën a soññaat taalibe yi rek, ñu xam ne fi mu ne nii daal dara waruñu lu jaamu Yàlla. Léegi rek maa ngi waxtaan ak sëñ Boubacar Fall mi, naan ko aay bi ma yam léegi, Sëriñ Touba am na ci lu mas a firi: yaa ayyuhal lazina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul xayra la'allakum tuflihun. Yàlla dana yéen gëm Yàlla, julli leen, sujoot leen, jaamu leen Yàlla seen boroom, te ngeen def jëf ju yiw ngir Yàlla yërëm leen. Man ko wafadul xayra gii day Serigne Touba day mas na koo tekk loo xale na leen wafalu ñaata araf la, ñu ne ko juróom-ñaar. Mu ne alxayra ñaata araf la, ñu ne ko juróom. Mu ne fexe ba sa juróomi ñaari cër yi di joxe waxtu yu juróom. Ma ne ko kooku de julliloo nañu. Kon day war na noo gën a góorgóorlu jaamu Yàlla, rawatina nag boo juddoo fekk say waajur rek tegu ci yoonu siraatul mustaqim, ñépp naw leen ci lislaam. Loo def lu du tegu ci jub li ma dundal lislaam, Defoo la la war. Kon sëñ Abo, jërëjëf ak sa mbokk yi nga taxawal yëpp, yéen ñëpp daal, sëñ ba ci sëñ Yoro mi lay seen waajur ak sëñ Ousmane ak sëñ Xaadim yëpp ak sa mag ju baax ji toog, ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen xamee ne fii ngeen tegu noonu la. Ñu gën a góorgóor rek te gën a soññu taalibe yi ci li nga xam ne nii nattu la bu Yàlla teg sunu kaw, muy feebar bii. Léegi rek laa ci waxtaan ak sëñ Boubacar, mu naan atihu laaha wa atihu rasul wa ulul amri minhum. Comme topp Yàlla ak yonent bi rek moo nu war. Te it ñuy waxtaan ci sunu biir, comme ñi nga xam ne nii xam nañu feebar bi, nee nañu lii moo leen ci mën a musal. Kon nag nañu jéem a def la ñu def, wante ñu xam ne fa innal umuura kullaha bi yadillah, mbir yëpp ci loxol Yàlla la ne. Ku Yàlla nattu ne dina la dal, ala kulli alin dina la dal. Wante nag inna Allaha laa yuxayyiru ma bi xawli xataa yuxayyiru ma bi anfusihim. Yàlla ne du ma soppi nit lu dul nit ka mooy bëgg a soppeeku, tegu ci yoon, ma dimbali ko. Kon nag ñu jiima segu ci charte yooyu ñuy wax rek, te xam ne lépp nag ci loxol Yàlla te moytu la. Yàlla na fi Yàlla jële feebar bi ci barkeb Serigne Touba. Ñaan gi ñu ñaan ci biir Touba fi fan yii, Yàlla na fi ànd ak feebar bi dem ci barkeb Rasulullah. Sëñ Abo, jërëjëf, Yàlla na Yàlla barkeel. Xanaa di jox sama rakk ji nga xam ne nii, waaw, sama rakk jalo ju sës si man, ndax mooy man maa moom, waaw, mu jël léppam jox ma, ma jël kàddu gi jox ko ko mu am lu mu ci leeral.
Duñu mën a wax dara lu dul sant rek, sant sëñ Abo ak ñëpp. Waaye nag suñu wax moom lépp mooy waxi li bu sëñ Cheikh waxee rek waxaale nañu. Ñu ngi sant sëñ Abo ndax rafetal na, mbokk la, rafetal na tey tamit topp na tànki wayjur ya. Kon ñaan yin fi ñaan yëpp, yal na ko sama borom nangu ci daraje Ahmadul Xadim. Jërëjëf, sukran.
يا خير مون
أنا
عليه لك سكوري
عند ديوري
يا ذا القصور يا من كساني
يا من أماني
يا من أماني
عن الخلا
أنت مرادي أنت
إيماني
ناور فؤادي يا سبي سسة عيبي
عيبي
طهرت جيبي أنيت سيرا
آية خير
كل بخير يا خير مويا وغير قبل ذي غاما
الملامة
قبل الكرامة في الجمال.
المنير ذاك البشير له أسير في زازا خطابي بلا
خطاب.
ولا إيجاب ولا خير البحر يا ذا الماء يا ذا العطايا سافي أنت سروري بلا
غرور.
سافي بروري فيك أقول
وأقول.
فيك أقول بلا عن جزاك
رب لداك
فوق مناك
يوم الجزاء.
جزاك ربي يا خير خير مراد
إن
القديم حيث
العظيم
ولا أريم ذلك.
على الذي جاء بأحسن الكلام، صل وسلم ولتقبل الكلام، من على قارئ الحروف بما يفوق صن من محروف، لناسم الحروف قلد ربه، يا من كفى وصل الغرور والنبه، ولي يا رحمن يا رحيم يا أيوة يا خيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك الخديم ساسلا مسلما على مسوسي الخلا. يسر لي ميسر يسيري ما اختار لي بلا مسير. يسر لي ميسر الأسير ما اختار لي بلا مسير. ولا لعين لسواي مدبرا. يسر لي ميسر الأسير ما اختاره لي بلا مسير. يسر لي ميسر الأسير ما اختاره لي بلا مسير. ولا لين لسواي مدبرا بما لا سهر يدوم دبرا. مع التواجع مكاري ليا باخ أبا بسكره وهو ليا. أنا رديت وهو عني رادي بلا مكاره ولا أمراد. رد لخير جاتي سيطانا من طيب الممر والأوتانا. فلا لخير جاتي لينو يسوقه لخيرنا المعين. أديتي من الإله والنبي كليتي صفت وصفت النبي. توفيق عاد خاده إلى مو خد أبديالي ماله بيامو. بدت لي اليوم برب خيبو آسني ممن خلى وخيبو. لا يتوجع لنا بمتبخ عني من مكاري وتابو. سعادتي بخير ما وإن كتبت وكوني الخديم قد ثبت. سكر لي ميسر الأسير بلا مسير سكر لي ميسر الأسير ما اختاره لي بلا مسير. صان إلهي بالمناجات وابدا أخنا يدي أنهاتي. دل هل العلماء والأولياء من لا يسال قوتي وأولياء. خسيدتي فاخت قصائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام. هديتي مخجلة الكل مليك كان مناسيا وخساء الملك. ما تواجه نصار الله لي بلا إله إلا الله. ما تواجه نصار الله لي بلا إله إلا الله. ما تواجه نصار الله لي بلا إله إلا الله. Barke Borom Tuuba.
Cant gi nag day mel ne santante la, ndax suñ borom bi tabaaraka wa taala ginnaaw bi mu nu bindee moom ci boppam te sant nu it sàkk nu ñu sant ko, ndax cant gi nga xam ne moom lañ sant suñu borom ci la suñu borom di dëgg ba di ñu dolli. Waaye li tax ñu ne cant gi cantante la war a doon moo di yii wutal ne yii wi nga xam ne moom la Sëñ Abo di def, bu Yàlla dogalee mu ñëw di ko defe fii ca it am na nag fu mu ko mën a defee, ndax ba yëf yi tàmbali muy ñëw ci kër gi fa yëf yi sosoog nam ko tàmbali lépp leeral na ma ko ba dara lu ma ci um bariwut. Kon am na fu mu ko mën a defee ndax seen kër waajuram fa, waaye yaatal gi ak bëgg nit ñi bokk ci yiw bi tax na mu andi ko fii nga xam ne mooy makkaan mi ko Sëñ Muhammadul Fadal féetale, mu di ko fa defee ba ñëpp mën a jot ci yëf yi. Ndax liggéeyab ku baax, liggéeyab wàlliwu da du yem ci kër, du yem ci dëkk, day wëram réew. Kon loolu moo waral mu agsi tey ba fii ci Tawfekh, te yaakaar naa it dina dem ba weesu ko. Kon loolu ak cant la goo xam ne waa Tawfekh it war nañ cee cant Sëñ Abo mi nga xam ne mooy taxawal bis bii di ko defal waajuram, ngir nun nu mën a jariñu itam ca loolee nga xam ne moom la Sëñ Moodu May doon liggéey ci kër Seex Mamadou Fadal. Loola moo royaat ba dab sinu fii tey. Kon cant amee nañu cant Sëñ Abo mi nga xam ne moo doon taxawal loolu. Yàlla na suñu borom fay ko ca gën koo kàttanal ca may ko gudd fan gu ànd ak wér ak wërsëg bu yaatu. Ginnaaw loolu it mi ngi xam le ne moom day démb na mu dikke woon ba tey jii mu toog noonu rek la nekke, amul ñaari wax, amul ñetti wax. Képp koo xam ne fi mu joxañ jëm, joxañ nga jëm fa, na nga jàpp ne ànd naa yow tey, ànd naa yow ëllëg. Fan nag la joxañ jëm? Mooy Seexul Xadiim. Ndax moom nee na xoolut kanam, xoolut ginnaaw, xoolut ndijoor, xoolut càmmoñ, benn bërëb rek la jublu muy Seexul Xadiim. Comme noonu mu koy waxee, Sëriñ Tubaa di am am. Kon moom gis na ne lu Sëñ Tubaa amul soxlawu ko, lu mën a ñàkk ci am Sëñ Tubaa it nee na ñàkkul dara. Kon noonu lay ànd ak mbooloo mi, mbooloo mi it nana jàppe ànd ak moom ci noonu. Su ko defee kon lépp li nga xam ne moom la ñuy mébét ci moom dinañ ko am, waaye li muy mébét ci taalibe yi ak bëkkandoo yi itam dina ko am ci ñoom. Nee na it rafetlu na lool ànd gi nga xam ne moom la Tawfekh ànde, ndax benn la leen seen bopp, ànd nañu, yëgante nañu, waaye joxante nañu ay cër. Loola it man mii di wax ak yéen mat naa ci seere, ndax yàgg naa ci béréb bi, ci am na ci loolu man lañ ko dénk. Kon loola it maa ngi leen di seeral ne noonu ko Sëñ Abo gisee ba wax ko ni noonu la amee. Ndax bi nga xamante ne Yàlla dogal na ñëw na daayira bii nga xam ne mooy daayira Soxna Kumba Seen bii nga xam ne moom la jiite, yaakaar naa ne ku miin kër gi wala nga miin mbedd mi xam nga ne saa soo fi doxee doo fi for bant ca ñoo ko fi jële. Ca loola jubluwuñ ci dara lu weesu liggéeyal Seexu Xadim. Ci ay mag lan yoo xam ne bu doon dañuy wax ne lislaam daa am retraité, kon ñu mën a wax ne ñoom kat àgg nañ fa ñuy noppaloo nag. Waaye nag lislaam moo amut loolu, tax na ñoom it ñu xam loola, jël seen lépp joyal ko ci liggéey Seexu Xadim. Waaye ci biir loolu Sëñ Abo dafa nekk ci kër gi doon jàmbaar lool di jëfal sëriñ bi, waaye nag am Baay Faal bu nekk ci wetam muy Soxna Xadi Mbàkke mii nga xam ne moo di doomi Soxna Moomi moom Cheikh Abdoul Khadir, takk ndigam ba kenn koo xam ne tase nga ak moom ci mbedd mi sax doo jàpp ne Mbàkke la sant. Ca loolu ñëpp mën nañ koo seede. Ab Baay Faal la boo xam ne moom Man damay toog sax di ko yellu, di ko wax, di wax ne si soxna Xadi moom ab Baay Faal la dox, doxinu Baay Faal lay doxe. Ndax waxtu wu ne foo ko seen mu ngi ci liggéey, du wut ku ko defal, du wut ku ko kéel, lu mu ci mën a doon rek da cay nekk ba kenn fekk ko ca. Loolu nag sëñ Abo wax na ko, waaye nun ñii itam dañ koy waxal suñu bopp, ndax da ko def ñu gis ko. Loolu nag mooy la ko war, waaye xam na ne war na ko ca ma ngi koy def. Kon moom soxna Xadi it nun waa koñ bi yépp dañuy joyal ak cant jëme ko ci moom, ndax mën naa ñëw am nu mu wone, am nu mu doxe, waaye defu ko. Bu ko defee kon nu bàyyi xel ci ne kooku nun ñëpp itam war nañ koy jàppe cërëb maamam ba ca xoole ko doxinu maamam ba. Loolu lépp nag mi ngi sosoo ci kii nga xam ne mooy kilifaam. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Su ko defee comme waxtu wi dafa toll ci waxtoo nawet, ca it xaj na suñu borom nu ko neex def ci dogalam, kon dañuy jëkkanteeg waxtu wi. Daahira yi nga xam ne am nañ kàddu gun war a jëlit ci biir jataay bii balay sëñ bi di jël kàddoom, mën na noo jege si fii, muy njiital daayira jël la muy jël kàddu, wala ka muy jox ndigal mu jël kàddu. Su ko defee moom it mu sànni ci ay kàddoom. Suñu àggee ci jox suñu aboo kàddu gi, ñu jox ko kàddu gi mu waxtaan ak mbooloo mi, santante ak ñoom, ñaanal leen, yiwi leen ba déwén. Ñu ñaan suñu borom mu fekk ñu fekk ko ay déwéni déwén, te suñu borom may ko wér ak kattan ci barke Seexul Xadim. Kon daal loolu mooy li nga xam ne mooy kàddu yi ma sëñ aboo doon wax, ca ma lot lool ci jàllale yenn kàddu yi, waaye nag lu ci mànk ci nun la, lu ci mat na ngeen xam ne suñu borom bi tabaaraka wa taala moo ko matal. Ñoo ngi sant ñëpp cay gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant, di leen gërëm, di leen sant, di leen siyaare. Ah, kàddu yi nag xam naa du mën a bari, ndax daanaka moom dañoo mënewul wax ci mbooloo. Waaw, sunu xale yi ñoo yoroon seen daayira di ko jébbal sëñ Abo, moom laa doon jébbal sëñ bi, ci xam daal sunu xol dafa sedd guy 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 ba mun noo wax, ndax ñun mbuubeen moom yaakaar naa ne ku am paaleen xam nga mbuubeen, mun nu leen a fay, xanaa di sant rek. Waaye moom wax dëgg yàlla moom ñun moom mbuubeen moom mun noo fay waa paaleen, wax dëgg yàlla loolu moom mun nu xalaatuñ ko sax a jéem, ndax mun nu suñu xol dafa sedd guy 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 nag. Kii nag sëñ bi ñoom bada ñoo ko seen àddee la, sëñ Mbàkke ak sëñ Modou May mii ak ñoom Cheikh Gueye, ñoom daayira bi ñoom ñoo barke loolu. Ñoo ngi ñaan nag yàlla na yàlla yonte ak Seexul Xaddim ak sëñ Boubacar Fall def ñu koy def ay déwén yu bare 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 ci barke Cheikh Modou May Fall.
Salaamaaleykum. Kon ndigal li mooy ñi ci ginnaaw ñu wàññi coow li, ndax am na ay kàddu yu ñu fi war a jàllale. Ñi ci ginnaaw ñu jéggal ñu rek, ñu may ñu ay kàddu yu ñu fi jàllale. Kon asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, te di ci jiital suñu kilifa yi ci jataay bi, di leen ñaanal saadatu daarayni, ñu yàgg fee ñëw, yàgg fee fekk mbaa koñ bi ñëpp. Ñi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci njiital ki nga xam ne moom la suñu borom dogal mu jiite gox bi, muy Serigne Cheikh Fall mii. Ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm te di seereel ñëpp sax taxawaay ci gox bi nga xam ne si moom la yàlla dogal mu jiite nu, te woyofal lépp nag, jàppaleñ ci lépp itam. Ñu amal ko njukkal goo xamante ne si du bëgg sax ñu di ko wax, waaye nag ku jëf lu baax danañ ko wax. Kon loolu moo waral sax ñu di ko wax, waaye kon duñ ko tudd. Kon sëñ Cheikh, ñu ngi lay sant bu baax ci kàddu sëñ Abo, di siyaare bu baax sëñ Abo te di ko ñaanal moom itam saxaadatu daare ni li bëgg a liggéey sëñ Touba ci gox bi, yàlla na ko sa borom jàppale ba mu defee ko moom itam ni mu ko bëggee ci daraje Cheikhul Khadim. Di siyaare soxna Khady Mbacke mi nga xam moom itam moo nekk ci gox bi doon suñu sàkk, comme ni ko sëñ Cheikh waxee léegi, ndax sëñ Touba yi sa maam kooku bu diisul rek ci moom la, waaye moom diis na gan, waaye nu mu waroon a diise rek soxna Khady oyof na ko nu ni toll. Soxna Khady nawut mag xeebut gone, loolu lépp rek baax rek moo ko waral. Kon soxna Khady, waa gox bi ñëpp lay sant, ñëpp lay gërëm, ndax ñi nga xam ne si ñoo doon jàllale liggéey bi di ko yëgal nit ñi, képp koo xamante ne si wax nañ ko liggéey bi rek Am na yéene teew fi ngir sa jëmm ak ni nga jàppe gox bi ak ni nga doon sàgg koñ bi. Kon mu mel ne waa daayira bi nga xam ne, waaw, waa daayira yi nga xam ne si ñoo teew ci liggéey bi ci njiitul yaa Kumba Seen, ñu di ko wax daayira Xàqul Mubiin. Ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm ci kàddu Sëriñ Abo Fall. Nee na gis na seenub liggéey, ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm te di leen ñaanal ci barki Seexul Xadim. Waaye lu jiitu loolu, ñoom de daa am kàddu yi ma yóbbante ci sëñ Abo ak soxna Xadi Mbàkke. Nee na sant nañ la bu baax, ndax jamono ji xat na xataay boo xam ne képp ku lay woo ci kaan ñu liggéey Sëriñ Touba, nee na yaa leen jàppale. Nee na jël na ñoom de fi nga leen teg ak ni nga leen jàppee ak liggéey bi nga leen woo ci kaay leen ànd liggéey Serigne Touba. Waaye nee na ni nga jàppee ndaw ñi rek du muy seeni doom, nee na loolu dong daa seddoon seeni xol. Ba tax na fii nga xam ne si mooy gox bii ñuy bale, nee na loolu lépp ci sa ndigal ci lañ ko defee. Ñu ngi lay sant cant goo xam ne si waxtu wee xat, waaye liñ ci bëggoon wax lépp, kenn ku ci nekk daa amoon yéene ñëw taxaw fii ci rajo bi sant la. Kon sant nañ la bu baax a baax, gërëm nañ la. Sëñ Abo tam delloo na leen kàddu gi, gis na seen liggéey. Kon xam naa dañuy njëkkanteeg waxtu wi rek. Waa daayira Fulkul Masoon ci njiitul Sëriñ Bàcc Si la, ñoom itam andi nañ fi seen liggéey. Nee na ñoom de dañu bëggul sax ñu lim li nga xam ne si moom lañ fi andi, ndax nee na ñoom saa soo xam ne si andi nañ seen liggéey, buñ sañoon da doon seen pas-pas, lépp lu ñu war def ci bis bi ñoom ñoo koy def. Kon lépp luñ fi andi lu ne, nee na dañ koo xeeb waaye duñ ko mas a naw, ndax lépp suñ ko geesoo rek duñ ci gis leen lu liggéey Sëñ Tuubaa. Nga mat leen sëkk njiit ba tax lépp luñ ci def lu ne rek dañuy góorgóorluwaat di ñaan nga ñaanal leen ba saa su ñuy ñëw rek lépp loo xam ne war nañ koo def ci bis bi ñoom ñu koy def. Neen loolu lañ sosoo te di la ñaanal saa daare ni, ndax bi nga ñëwee ci koñ bi ak léegi li nga def ci ndaw ñi gis nañ ko bu baax a baax. Kon ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm. Niñ ma ko waxe woon kat, daa am yeneen jëwriñ yi war a jël kàddu, loolu ma waral ma di ko gàttal, waaye liñ ma yóbbante woon di ëppoon na loolu. Kon ñoo ngi leen di jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi lu gudd rek, te xam ne pas-pas bi rek ak yéene jën ci bëgg te mënuñu ko matale moo tax ñu yëkkati kàddu gi, waaye lu ci dëng rek ñu ngi koy jéggalu. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, ñu ngi gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq te di leen baal àq, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol Sëriñ Abo Fall mi nga xam ne ginnaaw Yàlla moo tax ñu ñëw ci jataay bi. Mu doon sunu wëllëre bu yàgg woo xamante nii gisa bi sax taxut woon mu bari, waaye déggante bi moom wax dëgg Yàlla macha Allah, ba Yàlla dogal ñu teew ci bis bi nii, ànd kook moom ni ko jullit yëpp ak taalibe yëpp ànde ak waa koñ bi ñu ànd kook moom ci bis bi. Di ko ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla def mu yàgg taxawu bis bi, di ci fàttaliku waajur ya, di fàttaliku seeni jikko. Li nu fi dégg ci kàddu tax na lu nu ko jàppoon benn danañ ko jàppaat lu mat 100, ndax ñi mu dëkkal ñoo ko seere ci ñoom, te ñoom la gën a jonjool, ñoom la gën a jaxasool. Waaye xam naa ne lépp lu mu yéene waa koñ bi, lim ma yéene jàpp naa ne moo ëpp foofu laa jàpp. Lépp loo xamante ni lu baax la, yéene na ma ko te dox na ca. Dox na ca ba dama mujj rus ba sama itte sax bëggatuma mu xam ci dara, ndax lu mu ci xam taxaw ci taxawaay boo xam bu jégg dayo la. Kon sëñ Abo, ñu ngi lay sant, ñu ngi feddali kóllëre gi, ñu ngi feddali ga ànd bi, di la ñaanal ci at mu bees mii nga xam ne moom lañ dugg, muy atam jullit, te tey jii ñu am ci daanaka 6 fan wala 7 fan. Ñuy ñaan lépp lu nu ci def ci ay jaamu Yàlla, Yàlla na ko sunu borom nangu. Li mu wax nag ni ñu sànni ci kàddu ngir soññante ci, kàddu yu gàtt lay doon. Dañ koy tàmbalee foofu ñu wax rek, at mi jeex na, ñun ñëpp war na noo toog xoolaat suñu dund gi, xam ne am na atam lëmm mu ci jóge. Malaaka yi nga xam ne ñoo yoroon carnet yi di bind, carnet yi nga xam ne moo bokkoon ca at male laf nan ko. Lu ca baax Yàlla xam na ko, lu ca bon nit ka xam na ko. Yàlla nañ ca am yiwu bare nag. Tàmbaliwaat nan nag di nu bindal, ubbil nu beneen paas, noonu koy waxee.
Paas boo xamante ni dañu ciy bindal sunuy ñaawteef, waaye diñu ci bindal sunuy rafet rafet. Loolu nag jullit bu nekk war ngaa def, boo jant soyee daanaka xam nga mën a isaab sa bopp, mën ngaa régler sa bopp. Li nga def ci lu baax xam nga ko, li nga def ci leneen xam nga ko. Te jamono jii ñu toll, jamono yi daanaka jaratul wax sax, jamono yi waare la. Jamono boo xamante ni daanaka boo xëyee ba jant so, sa waxtaan li ci ëpp mooy siggil ndigaale, siggil sa wàll, ca dëj ba laa demoon, ca armeel ya laa demoon, sarax laa jóge. Loolu jàpp naa ne at yii moom la ñuy waxtaane, mu ëpp ci li nit ñi waxtaane. Loolu nag warut doon waxtaan rek ñu fàtte ko, ndax ñi dem Yàlla moo matal seen ab lim ak seen waxtu wi mu leen fi waroon a jële. Ñun ñii ci des ñoo fi des, te xamuñu, kenn xamut kañ la, kenn xamut wan waxtu la, kenn xamut suba la. Waaye nag war nañ koo waajal, ndax malaaka miy jël si waxtu wu dat bi jotee dina ñëw jël si kenn. Ka muy jël si nag xamuñu tey man lay doon, xamuñu suba ku muy doon. Te loolu lu jara waajal la, ndax malaaka mi weesu kër yépp ñëw ci sama kër wala ñëw ci geneen kër, du caagee nag daa xamut kër yële wala daf leen a ragal wala dara, waaye dañ koo yebalut foofa rek. Fi ñu ko yebal mooy sama kër gi. Loolu sëñ Moussa Ka di wax ne loo xejj xejj du tee dee def gan ci sa kër di la wër, te loo ko berndee lu du sa ruugi du génn sa kër, te bu dig ba jotee ba muy rocc sa ruugi moo gën a metti 70 ràbb yu sar. Doomu aadama nag li ko war mooy di waajal bis boobu, lan la ci yóbbaale. Xam ngeen ne fi mu toll mooy Yàlla gi dafa jafe, dafa yomb, ndax bu njëkk da nga ko daan dégg wala nga koy gis wala dara, waaye léegi daanaka dafa dikk ba nekk ci sa biir kër. Ni nga xamee ne da nga daan wax diw sàngam bul ànd ak moom ndax baaxul, nan ko génne kër gi bu mu ñëwati. Léegi àndandoo yi nga am, da ngay tëdd ci sa biir lal, sàngoo sa mbalaan di xool àndandoo yi nga am. Loola nag mën nga cee jàpp sax ne sa doom ku jub la, ku baax la, ku gàtt tànk la, fekk ne gàttul tànk. Ndax xale bi mën naa tëdd ci biir mbalaanam, fay ab làmpam, di xool yu bon, yu araam, yu ñaaw yoo xam ne lislaam bëgg ko. Nga jëkk-jëkk gis sa xale mu mel melokaan woo xamante ni fekk na àndandoo li mu amoon léegi mi ngi ci biir kër gi di tëdd ak moom, di dox ak moom. Te ku nekk gis na appareil yi ni ko nit ñi jële ak ni ko xale yi jigéen yi jële, jëlin la woo xamante ni jëlin wu ëpp ëpp la. Loolu jàpp naa ne jële woon ko lislaam dong moo ci amoon importance boobu, waaye nii nu ko jële, xale boo dox yaa ngi ko gis mu yor appareil, yaa ngi ko gis mu yor téléphone, te lam cay xool na la ko Yàlla on umb. Xale boo wuti daw appareil am, daw jël ko, bala ngaa àgg ci appareil bi mu këf ko, ndax am na lum cay nëbb loo xam bëggul nga gis ko. Ak mbaax nag ak bon ñu ngi koy xamee foofu. Lépp loo xamante ni sa doom a ngi la koy nëbb, wala yaa ngi koy nëbb sa jabar, wala yaa ngi koy nëbb sa jëkkër, loola baaxul. Loola nag lu nit ki gënoon a mën a tarbiya wala mu gënoon a mën a yar, dafa war a gën a farlu. Te loolu boo ko tàmbalee ci kilifa gi daanaka rek da ngay moo xam ne ca lay tàmbalee, nga wàcc ba ca yaay ja, nga wàcc ba ca doom ja, nga wàcc ba ca xale yu góor yi, nga wàcc ba ci yi ñuy envoyante yooyu yépp, da nga naa lii jàppoon naa ne doomi jullit waru koo mën a teg bët wala dara. Fekk ne moom lay waxtaane, moom lay wéttalikoo, moom lay tàqamtikoo. Waxtu julli dana jot du ko yëg ndax yarunu ko ci. Waxtu nangam dana jot waaye kenn yaru ko ci. Doomu aadama nag ginnaaw du dundam gudd, dund gu gàtt la, dund googu da cee war a njëkkante. Li dund la goo xamante ni dund gu gàtt la, dund gu gàtt. Te yonant bi salaa salaam dafa waxoon ne sama xeet wi du nu dund la ëpp 70 at wala 50 at ci la ñuy toll. Da ngay gis koo xam day judd léegi balaa jóge ci hôpital bi faatu, koo xam 20 at la am, 30 at, 40 at, daanaka ci diggante boobu rek ci la doomu aadama yi di faatu. Loolu nag farlu ci mooy li war ci kiy yar, waaye farlu ci doomu aadama ji nga xam ne xam na dara. Ndax ki jëf ba noppi ak ñun ñi xamuñu ñaata waxtoo des ci sunu dund, xamuñu ñaata minute moo des ci sunu dund. Te doomu aadama ju nekk faatoo na nu nekk. Doomu aadama ji dina dem ca baar ba faatu fa. Doomu aadama dina jëkkati butéelub sàngara balaa àgg mu faatu. Waaye doomu aadama dina sëgg ci rakka balaa sujjóot Bay siggi faatu jot ko fi. Loolu nag ki koy def mooy ki nga xam ne moom lañ war a jaamu, mooy Yàlla suñu Borom. Kon nag kàddu yi du mën a gudd ndax jataay bi xat na, waaye daal ñu fàttaliku bu baax, xam ne li des ci sunu dund xamuñu nu mu toll. Li ci wëy te doomu aadama ji dañoo wax ne bu fekkoon dafa dund 60 at rek lañ ko may ne ko dund na ko. Doomu aadama ju nekk dina nelaw bis bu nekk 8 heures de temps lay nelaw. 8 heures de temps yooyu boo ko calculé, 20 at yi da nga koo tëdd nelaw ko. 40 at yi ci des ci nga nekk di def wuti dépasse, ci nga nekk di tooñ, ci nga nekk di jégglu, lu néew a ci baax. Loola nag ngay dajeek suñu Borom mi nga xam ne du fàtte te dana la laajaat lépp loo xamante ni jëf nga ko. Te doomu aadama ji saa bu xëyee jéego bi muy dox mooy jéego wuti gën a wuti ab bàmmeelam. Kooku nag wax dëgg Yàlla warata am xel mu dal, warata am ak féex ci àdduna, warata am waxtu wu yaatu woo xam ne day widdi rek lu ko neex mu def ko ci. Kon lii nu Sëñ Abo woo daf noo fàttali ndax ñu baax ñi ñu fi wax ñoo nu gënoon fuuf te dem na, ñoo nu gënoon a baax, ñoo nu gënoon a jege Yàlla, ñoo nu gënoon a ragal Yàlla, waaye bi dee dikkee wala bi dogalu suñu Borom dikkee danoo dem. Te ñoom kat ñun ñëpp a rafet njortu ne, ñun ñëpp a rafet njortu ne ña nga àjjana. Te ñun ñii rafetunu njortu suñu bopp, ndax nit koo xam ne jëfoo luy tax nga dem àjjana, wax dëgg Yàlla boo rafetee njortu da ngay nax sa bopp. Ndax àjjana aw yoon la wu fa jëm, yoon wa fa jëm nag mooy yoon woo xamante ni li suñu Borom digle, yonante bi nekkoon ci, Sëriñ Tuubaa nekk ci, te loolu la ñu ñëpp di digal. Ñu ngi sant sëñ Abo bu baax di ko ñaanal. Di daaneel kàddu yi rek ci soxna Xadi mi ni mu ko waxee. Soxna Xadi wax dëgg Yàlla moom it ku baax la, te jàpp naa ne moom sax baax du kiimaan ci moom. Baax du kiimaan, leneen la doon def mu doon kiimaan, waaye baax du kiimaan ci moom. Kuy sa maam ñu ne Sëriñ Abdou Khadir, kooku du baax, kooku du kiimaan. Li doon kiimaan mooy ñu gis ko ci safaan. Kon loolu lépp soxna si liñ la kàddu yi fi jib mooy soññ la, ab soññe la ci yow. Fii nag lumière nga fi war a doon rek, ab lumière boo xamante ni da ngay leeral. Loola dong lan lay xool, saa boo demee ba leeral la too rek ñu xam ne wàcc nga ànd ba, te xalaatuñ ko sax, yaakaaruñ ko ci yow. Waaye nag lii ñu lay wax lépp du aw tagg ci yow, du dara ci yow, soññe la, ndax warut a doon tagg ci yow. Ndax ak baax dangaa baax, loolu warut doon tagg ci yow. Kon li war a doon tagg ci yow mooy ñu gisoon la ci leneen loo xamante ni neexul Yàlla wala neexul say waajur. Waaye alhamdulilah, sant bu baax a baax. Te dangaa baax rokk yem ci rek, loolu du tagg wu rëy. Dangaa baaxaaleel waa koñ bi wala waa dëkk bi, loolu mooy xaw a doon tagg ci yow, ndax loolu la fi say waajur di séntu ci yow, loolu la taalibe yi di séntu ci yow. Kon ñu ngi lay ñaan bu baax saw fan gudd, di la ñaanal ak wér, di ñaanal sëñ Abo mi la yor, Yàlla defal ko fan bu gudd. Di jéggulu kàddu yi gudd na lool, waaye ñu ngi baalu àq bu baax a baax, di ñaan Yàlla nañ ko fekke déwén te lépp luñ ci def suñu Borom nangu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëfe Sëriñ Touba, jërëjëfe Sëriñ Touba, jërëjëfe Sëriñ Touba. Xam naa ren sax dañoo bëgg a andi benn doxalin boo xam ne xam naa guléet ren lañ koy def ci waxtaan bi, waaye maa ngi dagaan Serigne Touba ci boppam, moom sama baat, moom sama xel, moom sama xol, na ko téye lépp ba ni mu bëgg ma waxe ko, ma waxe ko. Doonte dëgg la goo xam ne day gaañ tey dal ci sama kaw ak moom dal ci ku mën a doon, na nekk ni ko Serigne Touba bëgg rek ma waxe ko noonu, nekk njariñ lu Serigne Touba bëgg ci jaam yi ma waxee ko noonu. Ma tàmbali nag gërëm ñi nga xam ne dañoo jàpp ci liggéey bi bu baax, tàmbalee ko ci sunu mag ji nga xam ne moo nekk ci sunu ginnaaw, di Serigne Fallou Fall ibnu Serigne Mouhamadou May Fall. Su ko defee nag Serigne Cheikh Fall moom liggéey bi li ma waxoon rek moom lañ ko jox, moo ko yor. Man duma saase lu ma xas def, duma Yàlla, duma yoneen, duma Serigne Touba. Waaye feek Cheikh Fall ngi dund may dund, liggéey bi na ma ko waxoon rek, saa bu jotee ñu ne ko yàggu jiite. Lim leen wax lépp ci cant, maanaam su ma doon wax lu ko raw daanaka wax, ndax yéen ñëpp sant naa leen, gërëm naa leen.
Xam naa ma jéem a topp mbind mi sax ndax ma bañ a juum, ndax comme ku ñëpp bëgg rek da nga war a bëgg ñëpp, te looloo ma dal ci ñëpp. Ñu tàmbali waa bitim réew, di sant Sëriñ Xaadim Dioum Espagne, Sëriñ Modou Sène Italie, Sëriñ Bada Thiam Italie, Sëriñ Assane Thiam Côte d'Ivoire, moom lim daan def at mu jot def na ko. Ay rakam ñoom ñëpp jiital nañ leen, ñoom yu saf suukar yi ñu daa defar andi nañ ko, ñoom jigéen ñi ñoom ñëpp fi la ñu yendoo. Di sant Sëriñ Mon Ñang ak Sëriñ Xaadim Njaay, ñoom it lañ daa jëf ñoom it jëf nañ ko. Soxna Jama Jaañ Turki moom itam lam daa jëf jëf na ko. Seex Njaay Italie la nekkoon waaye mi ngi Sénégal léegi, moom itam ndawam ñëw noonu. Cheikh Mbacke Ndiaye mi nag moom dafa nekk sunu wëllëre baay, ba ñu tàmbalee bis ba ak léegi mi ngi koy ànd ak ñun, ñoo ngi ko sant te di ko gërëm. Modou Karangom sama wëllëre la, Darou Mouhty la dëkk, waaye moom mi ngi Italie, moom itam ñu ngi koy sant te di ko gërëm, lam daa def lépp def na ko. Naka noonu Serigne Alpha Badiane di sunu wëllëre, naka noonu Baye Saliou Guèye ndawam mi ngi nii toog di Serigne Mouhamad Diagne, Mbour la dëkk waaye mi ngi Italie. Moom mii nag dafa def loo xam ne yombutaam, ndax maa ngi koy doog a gis man ba àddina sosoog léegi. Lii may wax nii nag dama koy wax Sëriñ Abo, ndax lii Sëriñ Abo ci boppam moo ko war a def, Baye Saliou Guèye moo ko ko defal, Soxna Xadi Mbàkke moo ko war a def, def na, waaye Baye Saliou Guèye dikk na yokk na ci lu Soxna Xadi Mbàkke mi Soxna Mat Fadel Mbàkke def. Baye Saliou Guèye dafa yëkkati addiya ju takku, dama koy wax sax mu leer, daf ne dafay dem jënd nag, te bu xaalis bi na dem ca daral ba ñu def ko ni mu ko bëggee. Nee na loolu mu joxeel ko Sëriñ Fallilu, ndax bu fi Sëñ Fallu nekkoon ñuy defal Sëñ Modou May dara, Sëñ Fallu ci boppam dana fi def dara. Ba loolee amee, Baye Saliou na man maa defal Sëriñ Fallu luy wax naa ko ndaw la fi Soxna Xadi Mbàkke yebaloon léegi. Baye Sall, pour mu leer, Sëriñ Abo Mbàkke Baraka dana dégg lii nga def, ndax man maa ngi ko doog a gis wax dëgg Yàlla. Di sant Soxna Xawa Diop, di sant Assane Ba Bay, Assane Ba Fay Amérique, di sant Alhaaji Sàmba Ndaw sunu dëkkandoolam, moo nekk nii ci sunu wet, moom nekk jàmbar lool, bëgg tawfiix lool, maanaam bu sañoon, maanaam bu xamala sax tawfiix, waaye Tuuba gépp mboolem ne Màkka Medina mel mu mel noonu. Moom Alhaaji Sàmba Ndaw ñoo ngi ko sant bu baax di ko gërëm, dafa nekk ci ay yitte rek waaye naroon naa teew. Di sant Serigne Lamine Gaye, ñoom ñoo jiite fulkul maçon bi. Di sant Serigne Malick Gueye, moom moo jiite woon Qur'aane bi, mooy waa tawfiix gii, moom it liggéeyam bi rafet na, ndaw la, waaye nii ma la ko waxee, booy boo nga fas yéene takk sa ndigg te xam ne abadan nii lañ bëgg di liggéey, ndax ñun Serigne Touba li ñuy liggéeyal moom ñu sunu bopp, Serigne Touba nu moom. Kon nañu takk bu kenn xool Abo Fall, ndax Abo Fall ku ko xoole daanaka soo moytuwut da ngay tardé, ndax fi mu dox ak fa ngay dox maanaam bu dee ci xel la du ngeen mën a dëppoo, ndax moom mission la yor, dañ naan ko defal mu def, baal mu ba. Te loolu ku xam Serigne Touba jamonoom daana war fas ba jubal bërëb mu jékki-jékki wëlbatiku, daana saabaroom waxuma ma jëm fii daal di dëpp. Loolu rek na ngeen ma jiggal, lu ngeen gis ma juyoo ak yéen rek na ngeen xam ne du sama coobare, ndigalal saabaroom laa ci am. Woote ma ne kéemaan rek pour ma teer koo leeral laa dem, ndax ma du ma woote kéemaan, du ma woote maqam, du ma woote dara, donga dongaa di rek laay woote. Waaye léeg-léeg jamono day jot sëkk pour nga mën a leeral noonu nit ñi tuuti pour ñu mën koo xam ne ba lu ma def rek nanu xam ne ndigalal Serigne Touba rek mooy tax ma def ko. Comme ni ma ko wax, du ma def mukk lu Serigne Touba bëggul ma def ko, ndax Serigne Touba bir na ma ne moom na ma te nangu na na moom na ma, ndax lu tax Serigne Fallou Mbacké la, ndax Serigne Fallou ci boppam moo ñu defal sunu lépp loo xam ne itam néewoon na mu am ma leeralaale ko. Xaar ma sant bala maa jaxase foofu. Di sant Serigne Yoro Fall moom itam di xalifa Cheikh Aboubacar Fall. Di sant nag waa waañ wi ñoom ñëpp, soxna Maguette Guèye, maam Ami Ñang, mère Ami Thiam ak mbooleem ak Bada Thiam mi nga xam ne dafa jóge Jolof di ko jàpp ci, ak Babacar Touré mi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi taxaw ci waañu waañu sax bu ñu limee dañu juum. Soxna Kumba Ba at mu jot ñu nekk woon ci liggéey bi noonu la ma leen waxoon yéen waa waañu, loolu du soppi li ma wax seen Cheikh Fall rek laa leen di wax. Kenn ku nekk day cër bi ñu la xas jox fii kenn ko soppi fii ñoo ngi dund. Loolu nag fi lay wax mën a yem, bu kenn ëllëg naan dégg naa ci rajo bi communiqué bi tudd na ma wala tudd ma, ndax ñoo ko bokk, yéen ñëpp ñoo ko bokk. Leen daal laa leen di ñaan, saa bu ma defee naka su doon bu ma kër ruus nee leen sa jaboo ne nga def du noonu.
Ndax loolu moo tax liggéey bi dem. Yéen ñëpp waañ wi bu koo xam ne tudd ma sa tur, na nga xam ne maa ngi dagaan Serigne Touba ne tudd sa tur. Te foofu itam am nañ ci yaakaar, ndax Serigne Abo Baraka dafa ñaan maanaam ñun ñëpp ñu am ngërëma Serigne bi. Dugg nag ci daayira Xaqul Mubin, soxna Kumba Seen, maanaam bu ma leen doon sant, maanaam lottu naa ci. Yéen da ngeen may soññe, bokk ngeen ci ñi nga xam ne léeg-léeg sax su ma bëggaa ne def lesaan aal mën na maa jaar ci yéen. Yéen fi njëkk a sos daayira, comme ni ko sëñ Cheikh Fall mii waxe woon, te ay at yu mag la. Yàlla na ngeen yàgg am ay at yu baree baree bare bare ban te ànd ak seeni doom ak seeni sët. Lii ngeen di liggéey Sëñ Tuubaa daal, yàlla na ko Yàlla sotti seen doom ak seen sët yi, barke laa ilaaha illallah. Di sant daayira Fulkul Masoon ci njiitul sëriñ Bàcc Sil ak jigéen ñi ngeen àndal ñépp, bàyyiwuma ci kenn, ndax daayira bii itam li tax mu am solo, ay tuut tànk moo ca nag, te tuut tànk yi ñu ci bari seen waa kër yi am na ñoo xam sax dañoo néew doole, waaye lu mën a xew dañu leen wax acci dem leen daayira. Kon daayira Fulkul Masoon, la ma leen daa wax laa leen wax: feeg ngelaw laa ngi fi am, ndox mi da am, sawara wi am, suuf si am, ngeen di jëfee sama ndigal, bàyyi samay tere, loola ku attaqué seen ko ma dal ci kawam, ndax ndox mi ak suuf si ak sawara wi laa leen boole loon mooy seen soldaar. Man lu ma wax rek du ma ci soppi ko. Waaye nag na ngeen bàyyi xel na képp ku ànd ak man, li leen di dimbali, da ngeen di fexe ba di dox ci li nga xam ne lii ni Serigne Touba daa doxee ak taalibe yi. Xool li may bëgg, bala ngeen maa defal na ma ni loo bëgg ñu defal la, ma ne leen lii. Waaye boo dàkkee ne yaa ngi def rek te la ngay def def nga ko ba pare, donte lu baax la, mën naa am lu ko gën. Serigne Touba ci jamonoom am na ku mas a dikk di ko defar, mu dikk laaj ko ne ko loo ci jublu, mun ko damaa jàpp da nga ko bëgg, mu ne ko sàkk woon ci ndigal moo ko gën. Kon mbooloo du dara lu ñu àndandoo, maanaam di jëfe ndigal Serigne Touba, ndax sama ndigal lii Allah kulli haal mënta nekk sama ndigal lu dul ndigal Serigne Touba, te danaa ci leeral loolu ci kanam pour mu leer leen. Kon na ngeen góorgóorlu fonk seen waajur yi, na ma ko daa waxee, lu ngeen yéene seen bopp ngeen yéene ko seen morom, tey wax dëgg. Gis nga ñett yi bu ngeen ci nekkee, li ngeen bëgg lépp kenn mënta tee ngeen am ngërëma Serigne Touba. Fonk sa ñaari waajur, loo yéene sa bopp yéene ko sa morom, tey wax dëgg, sa xol leer, doo tooñ kenn, ku ko def da nga àgg. Waaye ku mën a nekk sa ndey ak sa baay, mbir moo mën a dugg, fonkoo say waajur, li nga yéene sa bopp yéene ko sa morom, te doo wax dëgg, iñaan, yàq, musiba rek ngay am ak ku mën a nekk sa ndey ak sa baay. Loo mën a def ci lu baax, loola daf koy perte woon xew si bilaa. Kon ay ndaw ngeen, loolu dama ne danaa leen ko dugalal ci biir. Di sant sëñ Modou Mbuub ñoom ñii ak sëñ Mbacke Mbuub ñoom ak ñoom sëñ Sang, ñoom it seen daayira bi mi ngi nekk daayiratu Salaamullaahi. Ñoom bokk na ci daayira yi mu ñëw bi nga xamee ne ñoom ñii sunu famille bi, Mbuub ak Faal du sëriñ ak taalibe, benn njaboot la. Loolu wax naa leen ko, du ma noppi di leen ko wax. Nañu takku xam ne li ñëpp di am, sëñ Abo ba Mbàkkeem Cheikh Mat Fadal moo ko waxoon fii la toog ci salle bi, ne leen sëriñ Abo digganteem ak sëriñ Fallu dafa mel ni muuraay kay, dañoo jël dugub ak cere ak gerte ak suukar jaxase ko. Man bokkuma ci ñiy bàkku ak di wane ak ceex wu la xëccoo dara yi. Man li ma xam man mooy liggéey. Su ma liggéey ba mënatuma liggéey, naa dem tëju liggéey saa borom, ndax jamono bii ñu toll ku liggéeyut jaamoo Yàlla te na danaa tedd, danaa am àjjana, bokk ci yoonu Sëriñ Tuubaa. Ku mën a nekk sa ndey ak sa baay, liggéeyuloo, jaamoo Yàlla na danaa tedd, danaa am àjjana, xam nga ne doo ko am, bokk ci Sëriñ Tuubaa. Loolu nañ góorgóorlu ci liggéey bi, nañ góorgóorlu ci jaamu Yàlla gi. Sant naa leen yéen daayira Salaam laaj, di ñaanet ngeen gën a góorgóorlu, gën a am pasteef, xam ne fii ni fi seeni waajur, seeni maam nekkoon. Yaakaar naa ne comme ni ko sëñ Moustapha mii doon leen waxal, maanaam ñoom dañoo bari wut mën a wut di wax, bari na ci sax ñoom daanaka duñ dem ci jotaay sax di wax, daanaka dañuy ut ku leen di jottale, te loolu jafe na, te ab yar rek moo nekk ci ñoom. Seen maam yépp Cheikh Aboubacar lañ xam guddi, moom lañ xam bëccëg, amuñu lenn lu ñuy ut feneen ak loola lu mu baax baax soxla wuñ ko. Ñoom lu Cheikh Aboubacar amut soxla wuñ ko. Loolu it ñoo ngi leen ci sant te di leen ci gërëm. Te it yaakaar naa la ma leen waxoon rek, man maa ko waxoon, def ngeen ko. Maa leen waxoon nag li fi ne su ngeen ko jël si wut, ñi ko jël si lañ koy jox. Comme jël si ngeen ko rek, incha Allah kenn du leen ci ëppale. Loolu it mu leer leen. Di sant nag kii nga xam ne mooy sama lépp lépp, muy soxna Xadi Mbàkke bintu Cheikh Mouhamad al Fadal. Léegi la fi taawam jóge, maam Cheikh Sarr. Moom soxna Xadi dañ koy ñaanal Yàlla ci boppam mi moom asamaanam, moom suufam, xam ma xam ko te wutewul dara Soxna Xadi, li mu bëgg lépp Yàlla nag ko Yàlla defal, ndax doomu aadama dafa am solo te rawati murit. Gis nga bu ñuy def ci yow lu baax, da ngay daw di fay kooka lu baax. Soxna Xadi mënuma koo fay, te loolu mooy li Serigne Saliou Niang doon wax léegi, maanaam njaboot ak Serigne Touba baax du aw tagg ci ñoom, baaxal moo dew tagg. Ndax sama baay da daa wax naan sëñ Modou May baax yomb na waaye baaxal a jafe, waaye njaboot ak Serigne Touba laa baax na du ndam, da ngay baax baaxal. Soo jëfee jëfi bon nag wala yow su war nga Serigne Touba la ñuy wax. Serigne Touba iñaanut, soxorut, du yàq, du féewale, du boddiku. Waaye nag bis boo defee lu dëpputoo ndigalal boromam, bu ko yeegee sëriñ bi dalay boddi sànni ci àll ba. Ndax Serigne Touba leen rek la wax, mi ngi nii ci seen ginnaaw: iyyaka na'budu wa iyyaka faqat yaa rabbi nasta'in innaka samad. Moom loolu la wax moom Serigne Touba. Kon soxna Xadi, yal na la Yàlla fay, yal na la Yàlla taxaw, yal na la Yàlla gërëm. Njabootu Cheikh Mamadou Fadal gépp, wax dëgg Yàlla, ñoom nag dama leen di jégalu te di leen di tuubal, ndax ñoom ñëpp kenn ku ci ne booy gën ba su sëñ Modou May am nga yéene di fi ñëw. Ba keroog rek bi ñu tasee ci sëñ Abo Baraka, man ak sëriñ Mortada mu Cheikh Mamadou Fadal, keroog la may laaj ne dafa bëgg ñëw fii. Yéen waa Tawfekh it lii dama leen koy leeral. Gis nga fii bu nu góorgóorloo la ma leen ko daa wax, waaye penc ba day ñoo njabootu Serigne Touba ci deret, waaye Serigne Touba day képp ko jaamu Yàlla di jëf ci sëñ Bamba li mu bëgg, njabootu Serigne Touba nga. Lu ne nit ëppale ci Serigne Touba rek ay jëf la. Waaye jamono ji xam ngeen ne ñun ñi ñëpp am nañ kër yoo xam ne doomi Serigne Touba yi mënuñu ko woon. Am na ñu bari ay néegi ñax lañ nekkoon ak i bardaas. Kon te léegi yaakaar naa ne loolu kan du sikki saaka ne am nañ lu doomi Serigne Touba amul. Naka loolu naka leneen, Serigne Touba li mu xam mooy da ngay jëf rek. Kon ñun Tawfekh nañu góorgóorlu, kenn ku nekk ci ñun ak kooka ku mu mën a doon na xam ne nay gis li mu yéene boppam, bëggal ko boppam, mu bëggal ko kajaras. Ndax àdduna bii ñu nekk nii, kenn ku ci ne Sëriñ Abo Mbacke Baraka lim ñu ñaanal dafa am solo, te loolu du dem ci fenn fu xol bu set sellal. Ngërëma sëriñ bi la ci leen ci Abo Mbacke Baraka ñaanal. Ba ñu demee ba wax ko bis bi dana Yàlla na ngeen ci am ngërëmu sëriñ bi. Man sax bari waare ma sax di nettali waxu kilifa, waaye nag jamono bii ñu toll dafa toll ci xadara boo xam ne ñun amatuñu sañ-sañ di jëflante ak nit ñi te duñ ko leeral, donte kilifa diina la. Ndax man li may faral wax, lu may wax ci néeg ak ëtt ak mbedd laa yemale, ndax fa su ma yéene di wax lu Sëriñ Tuubaa gërëmul. Kon kooku lu mu wax fépp da koy wax. Sëriñ Abo lii leenu ñaanal ci bis bu ngërëmu sëriñ bi, te loolu li ñu koy may mooy nañ jël suñu xol yi jox Sëriñ Tuubaa. Moomuñu suñu bopp, amuñu ci suñu bopp dara, sëriñ bee ñu moom. Kon sëriñ Abo Mbacke Baraka ñoo ngi koy sant te di ko gërëm, di sant sëriñ Cheikh Mbacke Abdou Khader, ndax moom it sagal nanu, sigil nanu, sigil na njaboot sëriñ Abdou Khader gépp. Wax dëgg Yàlla, kenn ku ci ne de ñaar ngay naw ci sëriñ Cheikh, ak a teey ak am fulla. Sëriñ Cheikh mënuma laa fay, ndax sa njaboot laa yor te amul lenn fitna loo xam ne teg nga ma ko jëm. Te léeg-léeg sax dañuy tase ci ay barab yu bari, ba barab yi di xat, man danaa ñëw sax bay taxaw di topp ci taalibe yi nañu toppe, maanaam di la jàppale, te du mën a xam sax ne kii mooy Abo Fall, ndax Abo Fall gaa yi ñi dañ koy tooñ, ndax nee nañ tey nga gis ko mu mel ni, ëllëg nga gis ko mu mel ni, moo tax caaxaan xàmmewu ko. Waaye Serigne Cheikh mënuñu laa fay, xanaa ñaan ci barke Cheikh Abdoul Khadir saa boroom sàmm la, aar la ak mbooleem njabootu Cheikh Abdoul Khadir Mbacke gépp. Di sant soxna moom mi Mbacke baax baay, xam naa gaa ñi dañuy waxatu lu ne, wante nag soxna moom mi Yàlla daf ñoo boole lu bari, na ma koy faral di waxee. Jëmmi sëñ Abdou Khadir moo ko gërëm gërëm lu wóor lu kenn du sikk sàkk, ndax tuut tànk la bu ndaw, sëñ Abdou Khadir jël ko teg ko ci barab ba booba ba tey ma nga ca barab boobu, te loolu moo jafe ci jamono jii ci ndaw ñi, rawatina Mbàkke Mbàkke. Te kat bu ko neexoon léegi lii Mbàkke Mbàkke yi yor lépp mu yor, bu ko neexoon fu ko neex dugg, waaye demul fenn, li jëntuwul lenn. Moom daal na Serigne Saliou doon doxe, na Cheikh Abdoulaye Mbacke doon doxe, ca loola la nekk. Kon soxna moom i Mbàkke baax baay, sant nañ la, gërëm nañ la. Di sant Serigne Mame Mor Dem, moom moo jiite woon alquran bi, moo njaboot rek bàyyi Fallu Mbay kurus, te sëñ Modou Mbay mii moom itam mu jiite ko. Ñoom it alquran ji dañoo def yëfi yu am solo, ndax dañoo jàng 12 kaamir, daa di jàng fulkul masoon.
Jàng quraaniya, jàngaat fulkul masoon, daa di jàngaat yeneen ñaari kaamir tafaat ko ca. Noonu lañ ko liggéeyee tey. Kon yaakaar naa ne loolu Serigne Touba li ñu waxoon na danañ ko def, def nañu ko. Li nga nu war a defal nag defal na ko, ndax loo wax def ko. Li nu bëgg ñun murid yi daal ñu am ko, te bu ko dara yàq. Lu ko nar a yàq na nga yàq loola ba loola dootuñu tal ba faw. Murid yëpp laa wax nag. Waaye ñaan yooyu yëpp itam bu nga dégg ñu murid yi, muy murid yi jëf-jëf ji ni ko alquran waxee la si wal xasri inna al insana la fi xusri illa lazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bil sabr. Saa su ngeen déggee lu baax rek ñu jëf-jëf ju baax jee ko moom. Mbir loo ca bokk-bokk te jëfoo jëf ju baax rek bokkoo ci, ndax Yàlla moom lay wax lazina amanu wa amilu salihat, ñoom lay waxal. Kon képp koo xam ne murit bu mën a doon yaa ngi jëf-jëf ju baax foo mën a nekk, Yàlla na Yàlla defal la li nga bëgg lépp te bu ko dara yàq. Lépp lu ko nar a yàq na nga yàq loola ba loola bu nga ko taal abadan. Barkeb liggéey bii te sëñ Modou May mii nga xam ne moom lañ defal lii, nga nangul ko ko yéegal ko fa mu foofu doom doo ñaanal waajuram, nga nangu ko ba yéegal maqaamaam, yéegal maqaamaam Alaaji Modou May mu àgg foofa ak mbooleem njaboot Serigne Touba gépp, ak mbooleem njaboot Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, ak mbooleem koo xam ne gëm na tey jëf-jëf ji yow. Di sant Serigne Cheikh Fall, moom xalifa Serigne Boubou Fall la Thiès, léegi la fi ñëwoon, mooy xalifa Maam Yoro Sadio, ak Serigne Boubacar Fall xalifa Baye Salif Fall, ak Baye Serigne Fall xalifa sëñ Modou Fall Absa, moom it ndawam fi la yendoo, ak Serigne Moussa Sène mi nga xam ne moo doon jàng xasida yi, ñoom ñu nekk daaira maanaam waa Côte d'Ivoire, ñoom ñoo doon jàng xasida yi ni, ak Serigne Atou Dia mi nga xam ne moom dama ne ko dootuma wax ci yow ndax damay bañ li wala fi wax, su ma waxee ñu nettali te nettali bu yàggee damay bañ cat dugg la. Sëñ Aatu nit munta weesu sëriñam bi mu sukk jébbalu, saa bu fa demee saa bu jógee fi la jaar, lépp lu muy dugg cër bi ma ci jox bu ma ne ko bul def du ko def, te loola dem na ba xam ne bu doon nit dama koy jay, maanaam loola du ko def. Waaye na daana seereel na ba àdduna tukki la ma la waxoon sa kër ba nga wootee bis bon buñ nee la yaa baax keroog nga sasu, amatoo sañ-sañ def lu dul baax, ndax ñaar am baax mbon, ku bàyyi baax bon nga. Ngeen may ma nag comme ni ma ko waxoon ci tàmbali bi ne programme ren bi spécial la. Ñu ñëw nag ci Serigne Touba ci boppam. Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha mii, bu fekkente nii na ñun jëriñu ci Serigne Mountakha mii, na ngeen xam ne waxoon naa ko ci appel bi, am ay kilifa ñuy wax na lu tax ma wax loolu. Yéen kilifa yi ngeen déglu ma, ma wax leen man Serigne Abo Fall doomu sëñ Modou May donga daara la, xam na lu bari, amul lu ko ëmb ci yoonam te ñu bari xamuñu ko. Lu sañ-sañ bu murit am ci yoonam am naa ko te lu ma neex laa ciy wéyam. Bu doon baatin sañees na koo wane, amoon naa sañ-sañ ma wane ko, waaye loolu taxu ñoo yóg. Dama bëgg ñu xam ne Cheikh Mamadou Mountakha mii bi fi Serigne Touba jógee ak léegi ci yoonu murit ñoo ngi koy doog a amaat. Ñëpp àndandoo déggal ko, kenn kontarut, ak njabootam jub, ñëpp jub, àndandoo bëgg ko, lu mu bëgg ñu bëgg ko, lu mu bañ ñu bañ ko. Yoonu murit ñu ko doog am ci Cheikh Mamadou Mountakha. Kon yéen bu fekkente nii ne da ngeen a nekk doomi sëriñ di tux, di naan sangara, di def naka su du noonu, di njaalo wala di meesu, di xeesal, di fen, di iñaan, di yàq der, yéen ñépp bokku leen ak Serigne Touba dara. Alam ahad ilaykum ya bani adama an la tahbudu shaytana innahu lakum aduwwun mubin wa an ahbuduni haasa siratul mustaqim. Alquran a ko wax. Bu fekkee li ma wax da ngeen koo wedd, Yàlla nee na bu leen jaamu saytaanam. Kan mooy saytaane? Mooy fenkat saytaane la, iñaan saytaane la, rambaaj saytaane la, njibarkat saytaane la, tasabkatub say saytaane la. Kon lépp lu bon rek saytaane la. Lan mooy lu baax? Lépp lu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam jox ñu ko, mu jox ko Serigne Touba, Serigne Touba jox ñu ko, mooy lu baax. Loola mooy lan? Sëñ Fallu nee na li na am kenn amu ko, te li na am kenn dootu ko am, te lii nan ko am mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Kon nañ jàpp Serigne Touba te bàyyi caaxaan yi. Murit Laa murit laa, doomu sëriñ laa, yooyu yépp ñu nekk di wax. Gore leen, gore leen. Dafa am loo xam ne dara àdduna jëru ko. Sa baay daa toog ci sijaara ba ay tànkam nagam, ba ay dojoram dar, nga xam ne kawar sax bu doon fa sax kawar sax dootu sax kawar. Lépp ngir ngeen mën a am dund ko tey. Yéen ngeen bëgg a dikk di def lan? Bu la neexee dugg ci sa ruq di tox, jënd sàngara tëj ci dëkk bi, di njaalo ci dëkk bi, di meesu, di yàq der. Njibarkat boo dégg ci àll bi dem na demal yàqal ma, yàqal ma diw, ndax diw damaa contre arrangé wu ma. Ku ko ci def da ngay dee. Yàllaa ngi di wàcce dee gi, yéen nga wàcce alxuraan Yàlla, di ñaan guddi, di jàng xasida. Yàlla ne wuyu ma leen de, dee ngeen di dee, yéen ñu bon ñi, da ngeen di dee, yéen ñu bon ñi. Te ñi ca ñëpp bu ñu dee dañ leen di suul, waaye kuñ suul Sëñ Tuubaa génn na ko, sànni na ko, génn ko. Te loolu dara àdduna jëru ko. Defar leen seen xol yi. Yowmal xiyaam benn xol bu sellu du dugg àjjana. Te loolu leer na fii. Xoolal koo nekkal, yow nga nekk xol bu rafet, la ngay am ci xéewal, am ci jàmm, sa xar kanam di leer. Nga xool ko iñaan ni muy mel fu mu nekk, xol ba dafay lëndëm ba nga xam ne dara, dara, dara boo ko séenee ak loolu lu mën a doon, da ngay xam ne kii nit ko iñaan la. Wala xew su bilaay dee moo ko tee ñu génn ko Tuubaa. Ñu bëgg dañuy fontoo nit ñi. Sëriñ Muntaxa sonn na, yërëm leen ko. Sëriñ Muntaxa sonn na, yërëm leen ko. Wax na guddi, wax na bëccëg, lu ne wax na ko. Bi mu njëkk a toog lu mu leen wax, wóolu ngeen sëñ bi, waaye xamu leen sëñ Tuubaa. Boobu la murid yi waroon a tiit. Ñun ñëpp ñu dund nekk baari bi, ñun xamuñu sëñ Tuubaa. Léegi lu mu mujj a defaat, woo naa leen, kaay leen yeesal seen ak njëbbal, kaay leen yeesalaat seen njëbbal ci sëñ Tuubaa. Ñun murid ñu bëgg naan fekkee fee am Abo Fall groupe groupe maara bu fi woote mbooloo, maa la dàq woo mbooloom, maa leen ëpp kurus fuuf. Kurus sëriñ bu mu neex ba wala taali ba bu naw sab sëriñ woo ko mu ñëw, ñu maag moom ñu débat, ñu yorantey kurus. Barke Xaadimul Mustafa ak kurus gu mën a yor, sama kurus moo ëpp doole kurusam, ndax man sama kurus dama ko doon. Cheikh Mamadou Fadal ci boppam moo jël sama kurus seere ko. Nañu liggéey te ba caaxaan yi. Adduna bii Cheikh Mamadou Muntaxa ñëpp laa mel njukkal, waaye man maa ci raw. Fii laa koy wax ngeen dégg. Man maa taxaw. Njaboot Sëñ Tuubaa gu bari na fi. Ma yëg li ma yëg, xam ne Serigne Touba pour mu del si jamono, Cheikh Mouhamadou Mountakha nekk xalifa général mooy tax mu del si jamono. Ma ne Yàlla maa ngi lay dagaan, defal ma Cheikh Mouhamadou Mountakha mu nekk xalifa général des mourides. Poroxaan la ko fekkee keroog bañ ko def xalifa général des mourides. Ci liggéey Maam Jaara. Baatin am na xanaa lu ñu sañ a def ak lu ñu sañ ta def. Te ku weddi dem nañ ci sëñ Abo ne ko na ma joxe ndigal, na ma lu mu bëgg ma def, ma def ko. Ndax sëñ Fallu xam na ne baatin bu wér moo fi ne. Taalibe yi ci boppam, wax naa benn kilifa, ma ne ko su ngeen sàgganee taalibe yi dañ leen raw, ndax taalibe boo ci gis mi ngi jàngal doomu alxuraan mokkal bu set wicc. Tey fii Tawfeex ci kaw ñii def gàmm gi, gone yu ndaw ñoo fa mokkal alxuraan. Xam ngeen ci dara fii nii ñu fa wàcce kaamir, 10 kaamir ak ñeent, ay xale yu ndaw lañ. Ñi ci nekk mag ñu néew la. Weeru koor ay gone yu ndaw ñooy naafila ay kaamir. Serigne Touba ku ko bëgg a tilimal yaay tilim. Serigne Touba set na te du tilim abadan. Nañ ba caaxaan. Serigne Touba fowut, foluwut. Serigne Touba fowut, foluwut. Jaamu Yàlla la woote. Mi ngi nii, mbind maa ngi nii ngeen teg seen bët. Serigne Touba ko bind, bind ma ko. Moo ne ko yow Yàlla di yow dong laa jaamu, ndimbal ci yow lekk laa ko yaakaar. Serigne Touba ko wax, du sama wax. Ku yaakaar man danaa ragal njibarkat yi, ma wax leen lu ngeen pour ngeen bàyyi xel. Njibarkat bu ngeen yaakaar Casamance, Côte d'Ivoire, Ghana, Bénin, xërëmkat yi dama daa rek ne leen xërëm leen ma, xërëm leen ma laa leen di wax, njibar leen ma. Fii fi Sénégal gi am na kër yoo xam dañ naan ko fa dugg doo génn, damay dugg ne leen njibar leen ma. Sëriñ si wër dina am nañu wilaaya, ma ne leen maa ngi nii def leen ci man. Man sama baay moo ma ñaanal ne ma bis bu ma fekkee sa maam ca barab yi ñëpp xam yow yaay kan. Sama 21 at laa duggal sama baay xalwatu, te booba sama njàng soriwul. Te dama koy wax mu leer ndax jamono dafa jot. Saay-saay yi bàyyi saay-saay dem jaamu ji Yàlla. Mu ne na doomu sëriñ laa wala sëtu sëriñ laa, doo dem liggéeyal li sëriñ Tuubaa, nañ ba caaxaan yi. 21 Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall moo joxe ndigal. Daa dina Abdou Diouf danaa ko fekk pale. Keroog ba Clédor Diagne joxe résultat yi, Ablaye Wade moo gañe. Yëpp Ablaye Wade moo gañe. Ma ñëw sëñ bi fital suma na ma bu fi gàcce am, ma ne ko gàcce du fi am. Daa di dem tëju ca néeg ba, sëñ Modou may dem Dakar nekk Patte d'Oie. Sama 21.
Ñu wëlbati carte Cheikh Mouhamadou Moustapha Falilou sigi, ñu ne Abdou Diouf gagné na, maanaam mu daal di dem palais. 21. Ku man loolu ci sa baay da ngay dem nga def ko. Diw sa baay laa yomb na, da ngay dem liggéeyal sa baay. Man dama liggéeyal sama baay te du ma ko liggéeyal muy dund mu faatu ma wane ginnaaw. Kon warkat laa te du ma warkat, ndax du ma leen digal mukk lu ma du def. Yéen gone ngeen dégg li ma leen di wax, lu ma leen wax ci waajur rek dama kaa def. Waneegu ma man maay kan, waneegu ma man maay liggéey lii, ndax bu ma doon wax rek mën naa di ci leeral. Sama ndey Abdou Xayte mii sëñ Fallou dénk Ndindi moo ko bàyyi, mooy bàyyam. Soxna Njóoba Ndooy sa maanaam Serigne Touba ci boppam moo ko boole ak Serigne Fallilu. Soxna Awa Bousso moo leen yoroon. Soxna Njóoba nag mooy yaay sama yaay. Liggéeyal na Serigne Touba ba soxna Awa Bousso gërëm ko, sëñ Fallou jël njabootam gépp fu ñu dugg sëñ Fallou leen fa dugal. Man kon ngërëma Serigne Touba dama cee man ci boor yëpp. Ndindee gi nu mu toll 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 kenn moomu ko, ñun ñii ñoo moom Ndindi. Mboolem njabootu Abdou Xayte lépp lu nekk Ndindi ñun ñoo ko moom, kenn moomu ko. Du benn Mbàkke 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 fi nekk yëpp kenn dong la ñuy déggul, maanaam xalifa bi ak maanaam njabootu Abdou Xayte. Ñoom it maa ngi leen di sant ndaxte Sakura Ndiaye ñëw na ak Serigne Fallou Alaaj Ndiaye jinne, ñoom ñëpp ñëw nañ. Kon ma dellusiwaat ñu jàppalante ci taalibe, ndax jamono bi jaxasoo na lool. Nit ñi dañuy naxante raayalante ginnaaw, te ku wéet gën a bañ sa morom, gën a iñaane sa morom. Moytu leen lool, ndax liggéey ba pare yàqu ko dara àdduna jëru ko, dara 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 àdduna jëru ko. Nañu góorgóorlu, dimbalante, laabirante, tey waxante dëgg. Ku jàpp ne mën ngaa nax sa morom, da ngay nax sa morom. Ki nga jàkkar moo la ëpp xel fuuf, moo ëpp la xel fuuf. Góorgóorlu leen, góorgóorlu leen. Yàlla du yàlla amul kilifa, lu mu yilif la am. Serigne Touba lañu booleel, Serigne Touba doy nanu, doyloo nanu ko. Léegi nag yéen jigéen ñi nga xam ne da ngeen di sëy, góorgóorlu leen ci seen sëy. Bépp sëy boo nekkee ci kër, loolu da nga ko ci war a boole. Sa borom kër bu la gërëmut ak ngërëm luñ la mën a gërëm, ngërëm loola dana la jariñ. Waaye sa ngërëmul borom kër mooy li lay jariñ, sa ngërëmu goro mooy li lay jariñ. Ndax sa goro bu jur woon sa ndey sa jëkkër doo xam sa jëkkër. Kon fonk leen seen yaay, seen yaay yi borom kër yi. Yéen goro yi maa ngi leen di ñaan ngeen yërëmal ma jigéen ñi bàyyi seen kër ndey ak seen kër baay dikk di sëyal seen doom. Dimbali leen ma ngeen yërëm leen. Su ngeen ko defee rek lépp dana baax. Kon jigéen ñi loolu it waxoon naa ne danaa leen ko ci dugal. Waaye bépp jigéen boo xam ne daal jamono ji daal yaa ngi def lu baax ci sa kër borom kër, yàlla moo lay fay, du kenn. Yaakaar naa ne mën nañ koo gàttal foofu ba benn jamono. Su ko defee di sant mbooleem waa Daaru Minam TV gi, Serigne Saliou Niang mi moom it dama ko jégaluwaale, ndax am na ab site te am na rajo. Te gis nga bu ko neexoon mu ne ma comme jëloo sama rajo, jëloo sama site, maanaam du ma ñëw. Waaye moom la ma ko waxoon dama koy wax, moom dafa baax ci sunu classe gi, ndax da leen di wax dëgg, dëgg koo xam ne da leen di jariñ. Ndax sëñ Mbaye Jaxate moo daan wax sëriñ ci dëgg. Waaw, fee bu nga dee boo nekk fa Sëriñ Tuubaa mi ku ko jubbanti wulul njabootu gi defaloo ko dara. Te ñun liñ bëgg mënta nekk. Maay doomu sëriñ, maay doomu sëriñ. Nañ isee kay demal nga toog bañ a lekk bañ a naa daan maay doomu sëriñ ba xam lekk dana ñëw. Say kilifa lañ daan lekk yaa ngi koy soppe. Yow nga ne damay lank na duma jaam yàlla, nekk ci àll bi di tux di naan di ŋàññ di fen di jóg. Ku jóg ngay ñaan ko fuñ ne nit ko baax nga teg ca lu bon, dugg ci sa nekk yàq der rek lañ fi nekk, wax ci kaw wax ci suuf. Yéen ñëpp ñun ñëpp ñoo yem. Ku fi gis ab sëriñ bi di ko def soo yeboo nga xam ne bokk ci Sëriñ Tuubaa, ku mën a nekk ndeyam ak baayam. Ñun ñëpp Sëriñ Tuubaa dañoo wax ñenu nañu nekk di jaamu yàlla, doyloo Sëriñ Tuubaa. Fi Sëriñ Tuubaa jaar ñu jaar fa mooy jaamu yàlla. Sëriñ Tuubaa fi mu jaarut buñ fa jaar foofu mooy place mooy yàlla. Ñaari yoon am, yoonu Sëriñ Tuubaa, yoonu saytaane, yoonu Sëriñ Tuubaa, yoonu saytaane. Ku jaar yoonu Sëriñ Tuubaa ci jaamu yàlla lañ koy nattam, ku ko bare ma nga ca saytaane. Ku mën a nekk ndeyam ak baayam bu jafe-jafe saytaane jàpp leen ku ànd ak moom saytaane. Ab taalibe bu fekkee sëriñ bi dafa ne fi naafeq maa di ak naafeq ga, ñoom ñépp ñooyam duñu alale Sëriñ Tuubaa. Man nag maa ngi yeesal sama njëbal sama diggante ak Sëriñ Tuubaa, di ko jox Sëriñ Abo Mbàkke barakam abadan. Sama dund gi lépp lu Sëriñ Tuubaa amut soxlawu ma. Waaw, lu Sëriñ Tuubaa amut soxlawu ma. Tëju bii may xel di tëju nag, nga xam ne ñu bari dañu bëgg a jot ci ma leen, maa ngi jégalu ñëpp. Damaa bëgg a liggéey rek te fa ma bëgg a jëm àgguguma fa. Loolu dong nga war a tëju bu bari bi. Waaye jamono doy na jot dañu ubbi, te bu ñu ubbee bu ñu bëggee feesal mbedd danañ feesal mbedd. Loolu mën naa leen ko assuré. Amul du Mbàkke, du Faal, du Busa, du Jaañ, ku mën a doon ci kaw suuf, du penku du suuf, li ñu am lépp am naa ko. Yar ak teggin la dafa jotagul ñu génn ko. Wante daal dama bëgg ñu doon ay ndaw ñun ñëpp, doon ay taalibe, doon ay donga daaram. Waaye bés bu ñu daaree no dax na dañuy seexu wala xëcc mbooloo, léegi tey ma def ko. Kon nag Yal na nu Yàlla taxaw, yal na nu Yàlla nangul, yal na nu Yàlla gërëm, yal na nu Yàlla fexe ba nga xam ne fi mu bëgg ñu jaar fa, maanaam ñu jaar foofee. Fi nga xam ne bëggul ñu jaar fa, Yàlla na nu Yàlla dimbal ba buñ jaar foofee. Ndax loo mën a xew ak lu mën a def kat la sëñ Abdou Khadre Mbacké woon, ndimbal sunu Borom tabaaraka wa taala. Ndimbal li nga xam ne nag ñun Sëriñ Tuubaa moom lañ lay ñaan, na nga ñu tàggatal suñu xol yi, ñun ñëpp ñu soppante, bëggante. Ku ci iñaan nekkoon wala caay-caay wala soxor wala yàq, na nga ko raxas ba mu set, nga génn ko sànni ko. Ndax ku mën a iñaan, iñaan nga ci sa bopp, yow yaay àll ko. Ndax innal asada yaqulul asanaat kama taakulu naarul atab. Ñu doon togg ci waañ ñu xam ne iñaan day lekk yiw ni sawara di lekk mat. Nañ jàppante, nañ doon benn. Classe Abo Fall gi moom yaakaar naa ne bu amoon ay noonu man da koy dimbali. Man moom bu yeboo kuy bañ na ma bañ, kuy jëw na ma jëw, kuy xas na ma xas. Ndax loo ci jëlee lu la neex ba pare ma koy xëpp ci sa kaw, ku ma nekk sa ndek sa baay. Te noonu ma ko Yàlla may, mën na ko may ñeneen, ndax ki amul dara mënul dara, Yàlla nekk ndey mag baay moo koy teen. Kon nekk leen ci lu baax te bàyyi lu bon, lu bon baaxul. Subhaana sil mulki wal malakut, subhaana sil hissati wal jabarut, subhaana munafisin kulli makrabin wa madyon, subhaana mufarij an kulli mason, subhaana man jaala xaasainuhu bayna al kaafi wan noon. Kon wasalaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu, wala ala ma naqulun wakilun. Nu ngeen ko bëggee nag, seen bésa ngoog, yéen a des la des, yéen waaye daayira Fulkul Masoon. Jërë ngeen jëf.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.